Marocains yi sax ñoom booy xool bëgguñu ko, parce que man maa ngi dégg benn waay démb mu ngi wax, mu ni moom bi ñuy bi dogal bi wàcc, nee na ay Marocain la toogaloon fii si Italie, mais nee na naar yi dañ ko ne ñun dañ ñoo rax léegi, parce que ñun ñiy def yi ñun daanaka sax du ñun, ndax ñun suñu gouvernement beeg suñu kii yi daanaka tubaab yeeg israéliens yi ñoo fa ñëw rax ñu njar ñu di fa def doxal lu leen neex. Daanaka Marocains yi de décideetuñu dara. Kon donc dañuy bàyyi xel xam ni ñoom ñu ngi activé ci buum yooyu di ci xëcc di ñoddi pour xoolal nu ñu fexee ba mën a dugg seen Afrique, parce que lan seen affaire yu jaxase yooyu ak yooyu tàmm nañ ko te am nañ ci expérience, xam nañ fi ñu koy jaar. Moo tax bu Sénégalais yi cuune, billaahi wallaahi, dinañ ci jaxase kii, parce que ñoom ay kii yu bari, front yu bari lañ ubbi. Waaw, même maa ngi dégg ñu ne kii nekk Niger ak kii yooyu ñu ngi gën a jógaat fi mu ne nii, te yooyu yëpp ñoom ñoo leen di armé, parce que lan la, ñoom xam nañ ne tey bu fee tëjoo rek dañuy yàqule. Léegi balaa feewa dagg dinañ fexe ba amaat ay accès fii ci ñun bu ñu amul ak ñor. Ci kaw nag ñu am ak ñor, fexe collaborer, xamal waa Maroc ni leen bu ngeen dofeet ñun dofuñu, ay kii lañu, ñoo bokk continent, nañu liggéey, ñii dañoo tàmm di rey di dunde, kon bu ñu nangu loolu. Waaw, am ak ñor, mais nekk fii di kii ku ne di ko politiser naa bu fi Macky man, parce que man am Macky Sall la, mais li gars yi wax d'accord ma ci, naa ay bu fi Macky Sall ne woon lii du am ak nangam nangam, man yooyu d'accord ma ci. Tubaab yi li nga xamante si nii moo am moo leen neexul, parce que li ñu bëggoon mooy bu ñu songee Iran comme ni ñu defoon Irak, dëkki africain yeeg dëkki tubaab yeeg ñëpp ànd dal di leen di sotle, ñu dem daaneel leen mu jeex. Te loolu nit ñi dañoo yeewu looy nangootuñu ko. Waaw, léegi nag ñoom loolu moo leen metti, moo tax réew bu ñu gis ni nit ñaa ngi xaw a yeewu sax, bu ñu leen mënee kii yàqalaale leen dinañ ko ci def. Waaw, kon donc ñu gën a bàyyi xel foofu. Te comme li ma waxoon démb rek, balaa neex day metti de. Iran fii mu ëgsi nii, Yàlla xam na que ni avant mu fay ëgsi dafa daj lu ne, ñu embargo ko lu ne, mu taxaw tëju di liggéey. Gis nga nit, dégg naa yow patriote démb nga wax que nit bala ngaa gën a am jom dëgg dañ laa beddi, embargo la, kii la, wan la ginnaaw. Foofu fi ngay mën a wéete xalaat théorie génne lu am solo sax. Iran li mu jaaxale nit ñi loolu la ko amee. Ah, mais tey maanaam bu la ñëpp kiyee di la dimbali, gis nga ndimbal mu bari baaxul ci nit, daf lay tax a kii, parce que dama daan dégg benn paa mu koy wax, mu ni bootaay bu yàgg day tax a xiiban. Mu ni boo dee góor sax dem ba am doole ji sa papa am, fexee la teel a samp kër, teel a gaaw a miinal sa bopp, xoolal yor say kii, mais bul wéeru ci sa papa rek, sinon da ngay dem ba ëllëg mu wan la ginnaaw nga am problème. Loolu nag ba ci réew noonu la, nañu fexe jéem a tamal suñu bopp, jéem a demal, jéem a manal suñu bopp, bañ a wéeru ci tubaab yi. Tubaab yi baaxuñu, bu ñu la defalee benn rey nañ la junni. Waaw, naar yi nag moom xam naa ne dañ fiy doxee yeewu, ndax niñ leen noté woon sax ñoom neexu leen, dañ cee mënul woon dara. Ginnaaw nag Iran wan na leen kii bi ba gis nañu affaire bi, fi mu ne ñoom ñëpp dañuy fiy jóge, dañuy ticci ko, dañuy am fit taxaw la ñuy def si defar seen souveraineté, kenn dootu fa dugg ku leen neexul. Li ma wér te wóor mooy buñ paree Amérique dégage lañ koy wax. Waaw, léegi nag buñ ko dégagé moom tàmm na rey di dunde, mais nu mu duggee Afrique mook européens yi nga xam ne ay tappalekat lañu loo ñuy wut. Waaw, léegi nag ñun nañu jéem a taxaw fexe bañ kenn bañ noo mën a jaxaseeg suñuy dëkkandoo. Ay affaire football ak yii du dara, fo dong la, du dara. Te ndam li Sénégal jël na ko ba pare, bu ñu jëloon coupe bi xañ ko Sénégal jox ko Maroc itam, xoolal sens bi amatul. Waaw, dootul sax saf xorom. Marocain yi sax booy xool bëggunu ko, parce que baa ji ma dégg mu ko doon wax démb, nee na Marocain yi sax affaire bi daf leen a xaw a naqari niñ ko doxalee. Kon donc am na yu ne ci ginnaaw di manipuler, na Sénégalais yi ñor bañ fee nekk di xaat-xaati, parce que tey bu ñu demoon fee jàpp fa ay Marocain dóor leen gaañ leen Dakar, Sénégalais yaa ngi Maroc fees fa del. Li ñuy dal di def mooy yéen acca fayu leen ñu nekk fa. Léegi mu juraat lan comme événement naar yi fi amoon côté Mauritanie ak Sénégal, léegi mu juraat loo xam jaxasoo bun bala ñoo nit ñi nitewaat bay teguwaat ci yoon wi. Xoolal ñoom te ñoom xam nga saytaane lañu, buñ amee loolu rek dañuy dal di mën a activer. Ñoom moom bala ñoo mën a kii taal sawara mu commencé tàkk, ñuy upp nag muy boy. Waaw, kon donc man foofu laay bëgg daal ñu gën fi bàyyi xel. Billaahi dama xaw a tiit, ndax man li ma gis nii Yàlla xam na kon adduna bi day changé, te ku ñorul laa la wax, billaahi wallaahi dinañ la dugal ci loo xamante si nii. Xoolal Yàlla xam na ko ni laa la wax, man nga fee doxee, xoolal sa réew yàqu ba faw. Te suñu réew yi ñu ngi doon tegu ci yoon, di gis buntu bi, di yeewu ndànk, di bañ li ñu war a bañ. Waaw, kon donc nañu xam ni foofu daal dañ fi war a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ngeen baal ma nag, foofu rek laa doon intervenir. Vraiment di rafetlu information yi ni ngeen ñu koy joxe ak yooyu. Mais Iran moom vraiment wallahi ñooñu ci dee yal na leen Yàlla def ñuy ñu shahid, te am nañ ci yaakaar ni dañuy shahid, parce que lan la mooy dañoo taxaw xeexal sa dëkk doo nga di kii, surtout maa nga di jullit, bañ ku la not, bañ ku not say mbokki jullit. Loolu ci boppam laa la wax nii ni la xoolal loolu bu leen ko Yàlla fayee aljanna lañ jëm directement, te loolu rek moo jarawut. Ah waaw, ngeen baal ñu, xam naa ma jox ñeneen kàddu gi.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, macha Allah, macha Allah, li nga wax noonu noonu la, macha Allah. Ñëwal si sëñ bi le kangour. Aca le kangour. Optimiste, ñëwal.
Waaw, xam nga sama waa ji li mu doon wax lu am solo la, ndax mag ñi daan nañu wax pétrole day taar réew. Réew mu am pétrole nag dafa am lu
Salaamaaleykum.
looy moytu.
Waaw, bàyyi ma dem.
Ndax mag ñi dañ daan wax moom.
Optimiste may Le kangour, mayal kii ba pare. Optimiste, may ko mu kii Après nga ñëw comme yow
Waaw, baax na.
Waa na ñëw.
Si kii nga bokk. Li ñëwal le kangour, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi ziar.
Waaw, maa ngi leen di siyaar gaa yi.
Alhamdulilah.
Di rafetlu live bi, maa ngi koy suivre boobu ba léegi. Bala maa commencé, damay ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu dëgëral waa Iran, kàttanal leen, ma may leen ndam ci lii nga xam ni moom lañ soob. Yéen a may dégg?
Lu baax, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Voilà, daam nag dëgg Yàlla, ñaari analyse bi ma bëgg a joxe yu am solo mooy guerre Iran bi ak décision bi nga xam ni waa CAF joxe nañ ko. Pour man, li ma gis ci guerre bi mooy Iran actuellement nii mën naa ni dañoo nekk di gagné guerre bi. Dëgg Yàlla, mën naa ni actuellement ñi ngi gagné, parce que booy xool, il faut gars yi xam américains yi ñoom ak israéliens yi seen objectif laata ñuy commencé song bi lan la woon. Est-ce que objectif yi ñoom ñu ngi koy réussir wala réussir ñu si? Boo xoolee objectif yi Trump joxe woon yépp, boo xool échoué na, maanaam ba tey amagu ko, amagul li mu bëgg, parce que renverser gouvernement bi la bëggoon, régime iranien bi, mais ba tey boo xool loolu desul. Te tey iranien yi nee nañ ñoom système boobu ñu teg loolu mënut a jàll, parce que iranien yi dañoo organiser. Tey jii boo xool képp koo xam ne faat na la rek, am na ñoom koo xam ne teg nañ ko, koo xam ne moo mën a remplacer kooku. Tey booy xool guerre bi gi nga xam ne moom la américains yi bëgg a guerre, iranien yi boo xool ñoom bépp attaque bu ñu def rek mën nga ni réussir na. Waaw, parce que seen système patriote yi, missile yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour intercepter drone yeeg yooyu dafa cher, parce que dañ la benn missile patriote rek ay 4 millions dollars lay jar. Yaa ngi dégg, nga tiire ko pour intercepter benn drone boo xam ni bu chéré ba cher danaa la ay 20 millions de dollars lay jar. Yaa ngi comprendre? Kon donc ñoom économiquement li mu leen di coûter dafa cher, dafa cher si ñoom. Te pour nga intercepter, booy tirer doo tirer benn missile, yaa ngi dégg, il faut da ngay mujj obligé tirer benn deux wala trois pour mën a jëm, parce que efficace wul 100%. Donc sa premier tiré man ba ngaa échoué pour jëm drone bi, deuxième tiré nga échoué, si troisième bi nga doog a jot. Donc li ñuy tiré pour intercepter drone yi de li mu leen coûté dafa bëri. Te américains yi actuellement nii ñu ngi koy commencé yëg, américains yi ñu ngi koy commencé yëg bu baax, ñoom ñu ngi kaas. Waaw, Trump boo xool actuellement nii mi ngi commencé ñàkk ay ñu ko supporté woon ci guerre bi, parce que ñoom nee nañ guerre bi ñu leen coûté cher na, te nee nañ ñoom gisuñ que ni intérêt États-Unis la ngir muy dem dugg ci guerre bi, ñoom du seen intérêt. Voilà, donc kon mën naa ne côté boobu boo xool Iran, ñoom côté boobu ñu ngi siy gagné. Voilà, donc Iran moom objectif am pour moom du guerre bi pour gagner guerre bi 100%, parce que xam na ni mënu koo gagner, parce que Iran mënut a gagner militairement, mënut a gagner États-Unis ak Israël. Waaw, bokkuñu. Mais Iran fi mu ne nii objectif am leen la mooy na survivre rek, yaa ngi dégg, na fexe ba du capitulé wu, na fexe ba tenir, na fexe ba maanaam ñoom objectif yi nga xam ne États-Unis moom la amoon pour songu ko, objectif yooyu ñoom duñ ko réussir. Te objectif yooyu buñ ko réussirul, non seulement que Trump moom fa lay jaare, moom vraiment dina ko coûter lu métti. En même temps tamit, deuxièmement bi, maanaam puissance bi nga xam ne États-Unis amoon na ko day wàññiku carrément si àdduna bi. Voilà, léegi nag lii ñëpp lan lañ mën a jàngat yi en tant que sénégalais ak yooyu? Liñ ci mën a jàngat mooy xam-xam, technologie, guerre, maanaam léegi dafa changé. Waaw, àdduna bi dañuy jëm si maanaam benn période boo xam ni technologie mooy guerre. Loolu booy xool gis nga ko côté ukrainien bi, Ukraine ak Russie, parce que fi mu ne nii américain Trump mi ne woon kii Zelensky dañu ko woon yow amoo benn carte booy play, maanaam yow amoo dara la wax, da ngaa war toog rek ñu lay dimbali. Tey jii ñoom ñi ngi dem pour sàkku si ndimbal si ukrainien yi pour ñu ñëw jàppale leen pour ñu mën a maanaam contrecarrer drone yi.
Waaw, parce que Ukraine ñoom dañoo mujj obligé, ñoom dem nañ ba maanaam adapté wu, parce que Russie da leen doon sànni plus de 500 drones sa guddi. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom dem nañ ba maanaam trouver yeneen système yoo xam ni ñoom dinañ ci ko mën a maanaam capter drone yi, parce que am na genre lu ñuy wax la drone launch yoo xam ne ay drone la yoo xam ne da nga koy defar, boo ko sànnee moom dina mën a capter drone yi. Waaw, drone la boo xam ne il est que drone attaque la, mais drone la intercepté la, maanaam na koy sànni mu mën a code yeneen drone yi, te yooyu à peu près ay $800 lay jar. Yaa ngi dégg? Yoo xam ne Ukraine ñoom dañ ciy defar yu bëri, plus de 1000 par jour. Nga xam ne léegi daanaka ñoom fexe nañ ba ñoom adapté wu nañ li leen Russie di sànni, 95% ci drone yi ñoom dinañ ko mën a capter. Dégg léegi nag ñoom yooyu lañ bëgg nag européens yi ak américains yi, ukrainiens yi jaay leen ko. Yaa ngi dégg? Kon donc loolu da lay war a ne maanaam technologie dafa am solo. Dama xool Iran, plus de 47 ans la dafa nekk sous embargo, dañ koo sanctionné, parce que américains yi ñoom ñaari armée la ñu am. Boo àndut ak ñoom, soit que ñu xiifal la, maanaam jëm laa sanctionné économiquement, ragal loola comme ni ñu def Nord Corée ak yeneen réew yooyu, wala soit ñu attaqué la militairement comme ni ñu def Iran. Yaa ngi comprendre? Kon donc léegi li ko waral maanaam mooy jot na léegi réew jullit yëpp ak réew africain yi plutôt ñu jàngaat, yokkaat xam-xam, xamaat technologie, parce que iranien ñoom drone yi ñu defar ñoo koy defar seen bopp. Drone yi yëpp, drone Shahid yeeg yeneen drone yëpp, missile yi ñuy envoyé Israël yëpp, ñoom ñoo ko defar seen bopp, te sous sanction la nekkoon. Waaw, donc ñoom sanction la, mais ñoom te traité na bàyyiwuñ, fexe nañ développé am xam-xam ba lépp ñoo ko defar seen bopp. Tey jii bu fekkoon ñoom dañoo maanaam sukkandiku si yeneen réew yi, kon léegi kenn waxatu ko, kon américains yi faagaagal na leen bu yàgg. Mais ñoom fexe nañ ba ñu defar seen missile, defar seen technologie yi soxla yëpp yëpp, ñu ngi koy defar seen bopp ba mën a jàmmarloo ñoom. Kon vraiment guerre bi, européens yi, analyse yëpp en tout cas yi may dugal, ñoom nee nañ actuellement nii guerre bi Iran mi ngi ko gagné pour l'instant nii. Waaw, parce que américains yi ñoom objectif bi ñu bëggoon amaguñ ko, donte ñu ngi faat seen njiit yi, seen dirigeants yu bëri ñu ngi leen rey, mais ba tey ñoom seen objectif amaguñ ko. Ñaareel bi mooy aussi mi ngi leen di coûter xaalis boo xam ni dafa jéggi dayo. Waaw, vraiment li mu leen di coûter plus de 800 millions de dollars par jour, parce que avion chasse yi faaw dañuy soxla ravitaillement, en même temps tamit militaire personnel yu ay milliers de personnels yoo xam ne dañ leen a déployer si Moyen-Orient bi, faaw dañuy soxla lekk, faaw dinañ soxla naan, faaw dinañ soxla yeneen ak yeneen. Donc guerre bi moom li muy gën di dem rek di gën a métti Trump ak gouvernement. Donc vraiment loolu moom africain ñun ak réew jullit yëpp mën nañ see jàngaat, gën a yokk xam-xam, xam ne technologie mooy guerre. Guerre léegi du woon comme lemoon bu njëkk, ay militaire, ay soldats yi wàcc si kaw suuf, xam nga, di xeex fii ay affaire recherche. Technologie mooy guerre. Voilà, bu dee côté boobu moom loolu laa si bëggoon wax. En même temps li nga xam ni moo am Sénégal, parce que Sénégal temps yi war nañoo xalaat suñu bopp quoi, parce que man maa ngi gis TikTok bi réew yu bëri ñuy commencé wax Sénégal, Sénégal lii, Sénégal laa, pour affaire borom ñaari tur yeeg yooyu. Àdduna bi foofu si bopp mooy si lañ jëm jamono ju mel noonu. Képp koo xam ne yaa ngi dégg ba nga changé doxal boo xam ne da ngay wuuteeg occidentaux li ñu bëgg, ah faaw nga waajal sa bopp de. Waaw, faaw nga waajal sa bopp moom, parce que moom dina la jéem a ragal, dina la jéem a xiixaan, dina la jéem a xupp, mais yow yaa mën a dëgër rek. Waaw, faaw nga dëgër, parce que Iran lii yëpp liñ ko teg nii yëpp li mu ànd ak ñoom rek la. Waaw, li mu ànd ak ñoom rek la. Waaw, parce que bee crime de guerre yi ñuy wax, mais Arabie Saoudite def na ko fi barki dem 2015 Yémen, bombardé fa centaine de hôpital, rey fay centaine de xale te kenn waxu si. Waaw, crime de guerre yooyu ñoom ñoo ko njëkk a def. Waaw, parce que lii yëpp dafa waral ni que Iran ànd ak ñoom rek. Voilà, mais maa ngi ñaanal Yàlla moom Iran ñu gën a résister. Waaw, Iran moom leen rek lu ko sant jëlu sax muy jéem a ñaan pour gagner, na jéem a résister rek ba ñoom liñ bëgg ñoom duñ ko am. Waaw, foofu laa doon bëgg a kii, ma bàyyi ba si kanam gars yi ñu doxal. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi xaaral ma jox leen information bi balaa bàjjen optimiste man nga bàyyee bàjjen après mu ñëw, mais xaaral ma jox information bi après bàjjen ñëw. Information bi Israël moo ko joxe. Ministre santé bu Israël moo joxe information bi ne dans 24 heures 192 personnes blessé nañ ci Israël, 3727 Ñoo blessé ba guerre bi commencé ba léegi. 74 yoo xamante ni ñoo ngi nekk ci traitement. Loolu nag boo leen ko déggee, xam nga sànq am na journaux yu bëri ne am na ñaar ñu dee te ñoom binduñu ko dee. Déggoo leen ma de. Démb am na journaux yi wax cinq personnes dee nañ te ñoom binduñu ko dee. Moo leen war ne boo leen xaymaa loolu yëpp, 3727 ak 199 yi ak 74 yi, yooyu ñëpp dañoo dee. Amul kenn ko wala nga nekk 74 yi mën na nga ne ñoo ngi ci traitement, nga ne 3727 yi yëpp dee nañ. Parce que mënumaa ñëw indi naamaan dans 24 heures 192 personnes ñoo blessé, ba pare nga indil waat ma ne ma 3727 ba guerre bi commencé ba léegi, ba pare nga indiwaat ma ne ma 74 yi ñoo ngi nekk ci traitement. Xanaa yéen ay robot ngeen? Ah, loolu moom lañ génn nii, moom mooy information bi ñëw léegi. Léegi Optimiste, bàjjen ñëwal, après Optimiste nga ñëw, comme yow ci kër gi nga bokk. Bàjjen ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi ziar.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu wér a wér.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di kontaan seen débat bi, neex na trop, macha Allah. Mais man fi may ñëwee du foofu. Man guerre bi Yàlla rek laa ci gis. Maanaam dañu toll ci période boo xam ni léppay feeñ, te buy feeñ day métti. Puissance mondiale bu mënul gérer guerre te puissance mondiale. Yàlla daf ñuy wax ni que ku nekk na nga gëm sa bopp. Ñii ñëpp li ñuy wane yëpp masque la rek, dara amu ci. Bombardement yi am yëpp ñu lay wax ay 100 personnes ak 20 personnes, kooku ñoom la rek, dañuy nax seen bopp. Amérique bu mënul résister ci Iran, ben donc kan la mën a couvrir? Képp ko am bien mu war ko mën a dem soutirer rek, ñooñu rek lay gérer. Gérer wul leneen, moom propre bien am lay gérer, gérer wul kenn de. Léegi nag éveil des consciences lañ toll pour nit ñi yeewu nekk benn, africain yi yeewu nekk benn, ñun ñëpp ñu àndandoo dox ci benn àdduna bu neex, parce que naxee mbaay rek moo fi dox, naxee mbaay rek. Américain ñëpp xam nañ ni fépp fu ñu dem maguy kese la, li leen neex kese, seen propre bien. Ñoom pour ñoom ñooy puissance mondiale daal. Puissance mondiale buy demander de l'aide, puissance mondiale bu mënul maîtriser benn dëkk. Donc dañuy wan, Yàlla daf ñuy wan ni que ku nekk koo yaakaar yi Yàlla la yaakaar, maanaam lépp moom la, lépp ci loxoom la ne. Waaw, boo ko jiitalee rek lépp day daal di yomb. Guerre bi métti na, d'accord, mais on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Lii mënul ñàkk pour nit ñi mën a yeewu. Bu ñu yeewul fii nag, dootuñu yeewu ilaa yow mi diin, dootuñu yeewu, parce que fii Yàlla moo fi nekk te mi ngi wane boppam nag ci fànn bu nekk, ak ku ko gëm ak ku ko gëmul. Mi ngi wane chaque jour, parce que planète bi foofu la toll, ci feeñal la toll. Dañu toll ci période feeñal, lépp day feeñ. Il faut attendre, il faut s'y attendre de, te dinañ gis yeneen yu gën a pire yii. Waaw, yal nañ Yàlla, yal nañ ci Yàlla, buñ ci Yàlla boole, yal nañu bokk ci ñu baax ji daal. Yàlla sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam ba lépp lu safaanoo lu mu bëggul ñu bañ ci dugg. Mais lii lépp Yàlla mooy defar rek. Waa kay, ñu yendu jàmm. Loolu laa bëggoon contribuer ci waxtaan bi, parce que man foofu laay gisee daal. Kantaa nag le Maroc moom, naar gëmul nit ku ñuul moom, pour moom man beneen xeet la daal. Moo tax foofu du ma fa wax. Ñoom nax seen bopp, bi ñu juddoo ba tey ñu ngi nax seen bopp. Waaw ok, ñu yendu jàmm, jërëjëf, merci beaucoup, bye.
Waaw, jërëjëf, merci, merci, merci. Kàddu yi rafet na trop. Waaw, li nga wax noonu dëgg la. Optimiste, ñëwal.
Waaw, macha Allah, am na solo lu mu wax, li mu wax am na solo, lu am solo la, te wax na dëgg tamit, ndax àdduna fa la toll.
Yàlla moo ngi wax ak ñun, mais nit ñi dégluwuñ ko. Moo ngi wax ak ñun ci climat bi, di wax ak ñun ci ni ñuy dundee, di wax ak ñun ci fànn bu nekk. Mais xam nga, nit moom ñu mën a décortiquer loolu, maanaam bëriwul daal. Maanaam léegi bu ñu dellusee ci affaire Maroc Sénégal, pour man amul problème, ndax réew dafa am xam foo xam ne boo fa tolloo, am fu àdduna toll, ñu gis géopolitique bi nu mu demee, àdduna nu mu demee jamono ji, am na loo xam ne war nañ ko mën a dépasser. Ñun, un match de foot se gagne sur le terrain, pas par la corruption. Gagné nañ leen ci terrain, ñu xëy def liñ def. Pour man, pour restituer leen coupe bi amul problème, nañ leen ko jox, bu mu ñu jaral dara. Ndax xam nga lu tax? Sénégal dafa commencé jëm ci beneen tëbin, muy lan? Pays pétrolier lañu léegi, te pétrole, mag ñi dañ daan wax day taal àdduna. Ñun dañoo war a doon benn ba nga xam ne dara waruñu mun a, xam nga, fëq. Lii nii pour man moyen de distraction la rek, ndax ñoom ñi ko nangu ñoo la gën a xam ne safewul. Marocains yi bëgguñu ko. Kon xam nga leneen moo lalu si biir. Ñun ñoo war a nekk benn, bañ kuñ déstabiliser. Waa Mossad dañ dugg biir Iran, infiltrer leen. Moo tax sax dignitaires yi di dee, ndax dañ leen infiltrer de telle sorte, xam nga, dafa egg échelle boo xam ne il faut que guerre bi xaw a demee nii. Moo tax mu xaw a metti tuuti ci Iran, mais bu dul woon loolu du demee noonu. Pour révolter loo population bi, ñu wàcc, Américains yi dóor quelques bombes, xam nga, population bi àggali liggéey bi, daaneel molaa yi. Loolu la Amérique faussé ak benn la ak Netanyahu moo indi guerre bi ba fii. Mais Iraniens yi, bi ñu demee ba xam loolu, dañ nekk benn ñoom ñëpp, xam nga, face à l'envahisseur. Sénégal foofu la war a toll tey. Ñun ñoo war a nekk benn, xam lu ñu am. Pétrole la ñu am, te kenn du toog ci pétrole di foowee almet, déedéet. Yii ñëpp dañ ko war a dépasser. Ñun ñu nekk benn, bañ a seet ku ñu distraire, xam nga, ndax kuy bëgg a fexeel sa réew rek, su yu mel nii nga koy jaaree pour déstabiliser ko. Léegi ñun ñoo war a màgg weesu loolu yëpp. Liñ doon wan àdduna, équipe nationale doon ko wan àdduna, war na ko àdduna keroog ci biir terrain bi. Kon amatul dara lu ñu siy wax ay recours ak yooyu. Xëy na loolu waa fédération ñoo ko moom, mais man lu ma si mënta am ëllëg, kontaan naa ba pare. Muy jour boobu noonu may génn di jubilé. Te message bi may wax, c'est valable pour nos dirigeants. Àdduna toll na foo xam ne ay Sonko, ay Jomaay jaar nañ fële, bëggatuñ ko dégg, déedéet. Président Diomaye Faye ak PM Sonko, lii daf leen war a jàngal ñu nekk benn, génn juboo national. Bu fekkee sax xuloo musul am, nit ñi di ko rumandaat, ndax ñun nag ñoo war a nekk benn. Ñoo ngi dégg li xew Casamance. Man affaire armée, c'est la grande muette, du ma si dugg. Mais réew mi, ñu bëri ñoo ngi lay wax dañoo tiitar réew mi. Foo tourné, nit ñi dañ la koy wax, nga koy gis si plateforme, xam nga koy gis si plateforme yi. Kon ñun war nañu xoolaat suñu bopp, doon benn. Billaay wallaay, sama gars yi, àdduna dafa changé de, àdduna dafa changé. Te ñun li ñuy dund, dund nañ ko ba fii. Kon war nañ bàyyil suñu doom réew moo xam ne, xam nga, ëllëg ñun nu ñu ko suñu bàyyi bàyyil ak suñu yaay, noonu lañ leen ko war a bàyyilee. Ñun ñoo war a nekk benn. Il est temps de, il est temps, l'heure est plus que grave. Ndax yii nii di xew nii yëpp ak, xam nga, gouvernement bi li mu jël fan yële, dogal yu mu jël ci affaire góor jigéen ñi boobu ba léegi, réew mi gis ngeen nu mu xaw a demee fan yi. Moo tax ma naan réew souveraineté rek mooy réew. Réew da nga war a xar sa tànk tubéy, bañ a jéegaani dara, bañ a wékku ci benn subvention, benn banque, benn, xam nga, institut de Bretton Woods, di demal sa bopp, di bay, di dundee. Loolu tey bu ñu fa tolloon, lii yëpp duñ ko jooy. Mais nag, xam nga, il n'est jamais trop tard. Lii nii yëpp, guerre bii nii yëpp, daf ñu war a jàngal, daf ñu war a jàngal suñu réew. Buñ nangu kenn di ko déstabiliser, déedéet. Ak lu mu munti demee, xam nga, naar yi nañ leen may jàmm, marocains yi si biir dëkk bi nañ leen may jàmm. Football rek la woon, football rek la woon. Sénégal lu muy am ëllëg moo ëpp lii. Ma wax leen tamit beneen affaire: Sénégal potentiel équipe bu mën a jël coupe du monde la. Sa maam daf ma daan wax Sénégal coupe du monde buy ñëw Afrique, Sénégal moo ko fiy dugal wala Ghana. Kon bi ma demee ba gis ñu dem Mexique ak équipe bi ba am lu ñu am coupe du monde, wax boobu la gën a ñëw sama bopp ak fan yi équipe yi ñuy am nu mu baaxee. Lii yëpp, xam nga, am na lu nekk ci ginnaaw. France Da nga ko def lu garaaw, dóor ko Coupe du monde ba le passé, ba léegi fàttewu ko, digéré wu ko. Xam nga, maanaam décision bi wàcc, lobby bu mag moo nekk ci ginnaaw, mais warul tax ñun ñu bañ a ànd ak suñu sang-froid. Déedéet, nañu ànd ak suñu xel, xam ne àdduna lépp lu la Yàlla may, xam nga, bu la ko nit buggee xañ, bàyyee ko ko, li ngay am mooy dàq. Lii dafa rëy de, du lu ndaw, mais ñun ñoo war a, xam nga, rester zen, xam fu ñuy taxaw, ndax lii yëpp mun na déstabiliser suñu équipe. Xaw ma Coupe du monde dina am wala du am, ndax dof baa ngi song Iran di guerre te moo ko war a organiser, te Iran da ko yóbbu à l'usure, parce que maa ngi leen ko doon wax, guerre bi c'est économique. Saa waay, Amérique li mu def nii dina ko rëccu bëccëgu ndar kàmm, àdduna yëpp di ko gis, ñëpp naar yi, pays du Golfe, ñëpp dellu bootu ci ginnaaw Iran. Iran nekk seen papa. Xoolal Chinois yi ñu wàññi woon ak Coréens yi, ñoom ñëpp nekk benn. Amérique sera la risée du monde. Billaay wallaay, xoolal économiquement la Iran di xeex ak ñoom, ñoo ngi yàq seen missile, ay missile yoo xam ne coût bu ñu ko defaree c'est colossal, xaalis bu dul jeex. Xam nga, ñu tëj détroit d'Ormuz, Europe mënatuñu am gaz naturel, yenn dëkk yi mënatuñu am, xam nga, pétrole nu ñu ko doon amee. Amérique, gis ngeen inflation bi, nit ñaa ngi commencé génn, mais loolu mooy but bi, c'est ça le but de la guerre du côté iranien. Guerre kenn du ko gagné, déedéet, say objectif ngay jéem a atteindre, te Iran moo ngi koy def si nu mu gën a rafetee. Moo tax kenn bëggul guerre, mais li maman bi génn sànq, li mu wax dëgg la. Guerre bi bu jeexee, on sera dans un monde pénible, lu waaye am dundee, kenn dootul noot kenn. Loolu la ñu war a ñaan Iran jël guerre bi. Léegi nag affaire Sénégal bi nii, retombée bu ni ñoom yaakaar naar yi dina ko am après bu ñu saisiré coupe bi, waruñu leen woon sax ne metti nañu, déedéet, pour man, ndax ku téye say supporters, ndax un simple match de foot nga tooñ leen, téye leen, kon am na leneen lu làqu ci ginnaaw. Mais ñun ñoo war a mag loolu, dépassé loolu. Boobu ba léegi nag xol yi neexul, dëgg la, mais xol yi dafa war a neex, ndax xam nga lu tax? Danga ko duma, àdduna yëpp di gis, bu ko jëlee nii safewul. Bu ñu déstabiliser, nañ focaliser wu rek, suñu nguur yi nekkaat benn, ñu dooleel suñu armée bi. Armée bi nag, xam nga, man sam maam tirailleur la. Boo gisee sax may am fitu di dugg ci ay panel di wax, nit ñu baax ñu mel ne yéen di ma nangul sama xam-xam, moo ma yaroon, lu bari daf ma ko doon xamal. Mais ñun Sénégal, bu ñu xamoon lu ñu am, billaay wallaay, dinañ nekk benn, nañ nekk benn, te il est temps, surtout nag ñi yor suñu réew. Waaw, ñu yor suñu réew, askan bi, xale yi dañoo am si yéen yaakaar. Lii nii war na leen wan ne, xam nga, da ngeen war a juboo, dem RTS juboo. Bu fekkee xuloo bi ñuy wax am na, ngeen joxante loxo, nekk benn, ñu ànd sumandoo, xam nga, defar suñu réew. Ndax fan yi nii bu ñu waxee si affaire LGBT yi, ngeen jël si li décision boo xam ne dëgg la, nit ñi séntu woon nañ lu ëpp loolu, mais li ngeen def rafet na, ndax góor yi fi jaar yëpp defuñu ko, osé wuñ ko ba mu am tollé à travers le monde entier. Nga xëy Maroc bugg a, xam nga, jaar si ay lobby, rocci coupe bi nga jëloon, coupe bi nga jëloon, xam nga, jël bu leer. Kon xam nga ne loolu am na leneen lu si làqatu. Mais ñun nañ nekk benn rek, buñ nekkee benn, doon benn say, bu soobee Yàlla kenn duñu mënal dara. Ma bàyyi gars yi développé ba si kanam.
Jaajëf optimiste, li nga wax noonu.
Bon, Voilà, juste rek par rapport ak kii, gars yi, maa ngi nuyu encore. Ah, dama bëgg rek juste benn instant tamit ñu focaliser wu par rapport ak jàngat bi nga xamante ni mën nañ ko def ci le côté géopolitique, ñu focus ci loolu noonu, parce que man je me dis que ni faut pas qu'on cherche des problèmes là où il n'y en a pas, parce que dafa am loo xamante ni c'est le côté administratif, la ca war a xew dina ca xew, ña ko war a def nañ ko def. Mais buñ ci bëggee, bu ci Sénégalais yi bëggee jóg ni dañ ci tux taxaw di ci wax wala di ci focaliser wu, bëgg ko jël, bëgg ko def un débat boo xam ne warul sax nekk débat, loo xam dañ ko war a jël ñu ignorer ko. Le côté administratif, ñi ko war a gérer, ñoom lañ ci war a def xam nañ ko, te xam nañ ci ñoo xamante ni ñoom ci seen jëmmi bopp ñu ci gën a xarañ ñu ngi Sénégal gii ca loola, nañ leen bàyyi ñoom ñu doxal ko. Ñun jàngat bi ñu war a am mooy taxaw waxtaane li nga xamante ni mooy actualité, te actualité boobu li tax ñu war cee nekk di ko waxtaane dafa nekk loo xamante ni dafa concerner le Sénégal, dafa concerner Afrique, parce que ñun dañu am retard yu bëree bëree bëri par rapport ak jàngat bi ñu war a jàngat ci Iran boo xam ne dañ ko embargo plus de 47 ans. Tey Mu mën a am tey jii ci côté armement, mu mën ci am sa souveraineté, yaakaaru ci kenn, parce que heure bi mënoon na fekk Iran di jooytu naan: Russie, dimbali leen ma ngeen ñëw, Chine, dimbali leen ma ngeen ñëw, kaay leen jàppale ma. C'est que c'est-à-dire su boobaa ñooñu lan la ñu lay tegal? Dañ lay tegal ni la: eh sa waay, affaire bi gagnant gagnant la, da ngaa yor lu ñu soxla, jox ñu li nga li ñu soxla, jox ñu ko. Su boobaa lan lay def? Mën nañ ko taxaw dimbali ko ba mu génn ci, waaye su ca jugee daanaka dootul contrôler daraam. Mais li dimbali Iran tey ba mu mën a contrôler pétrole am, mën a contrôler tous ses ressources, mën a contrôler même fi nga xamante ni tey ci àdduna bi yëpp dañ fay bëgg di fa jaar, te mu nekk yoon boo xamante ni moom dafa sës ci moom, te mu di am te am teg ci bëtam. Tey mu toll ci foo xamante ni tey am fit ba taxaw ni ku ma neexul doo fi jaar. Et je pense que c'est ba dafa nekk benn affaire boo xamante ni ñun ñëpp dañ ci war a am jàngat, am ci war ci am taxaw seetlu lan moo war a nekk par rapport ak ñun bu ñu jàngatee guerre bi ak fi ci Iran toll nii, lan moo war a nekk ñun suñu jàngat ngir ëllëg ñun tamit suñu souveraineté bi ñu soxla. Ndax Afrique boobu ba léegi mi ngi taxaw fi mu taxaw, demul dikkut, demul dikkul. Benn petite rébellion bu ndaw lañ lay sànnil fii, wala benn petit groupe islamiste soi-disant xaw ma tegal la ko fi, ñu commencé di la sonal, parce que juste dafa am foo xamante ni yow da nga faa nekkoo fa. Kon boo fa nekkoon, xalaatuñu sax sañ xalaat juróom-ñaari xel yu mel noonu di ñëw di xew ci suñu réew yi. Kon ci côté boobu la ñu war a taxaw ñu jàngat ci, parce que liñ ci mën a analyser dafa yaatu, yaatu na, bëri na. Loolu lépp daf ñu war a mën a permettre ñu xam ne àdduna bi géej la, géej la, ku mën sa morom da nga koy sàqami, te àdduna bi noonu la musa mel, te doonu lay continuer di fa mel. Kon nan ngay mën a def yow ba bokk ci ñi nga xamante ni tey dañ lay sóoraale yow, nga xam dootoo bokkati ci jën yu ndaw yi, nga xam ne fu ñu la fekk rek sàqami la? Te loolu dafa war a, dañ ci war a génn pour ñu mën a contrôler suñu ay ressources, pour ñu mën a am suñu souveraineté, pour ñu mën a am suñu sécurité, moo xam alimentaire wala sécurité militaire. Lan moo ñu ko mën a may? Naka la ñu mën a focuser ci suñu bopp? Et je pense que c'est des choses yoo xam ne c'est plus important que des trucs yoo xam ne vraiment wax dëgg Yàlla bon, man je dis que ni c'est des juste ay affaires yoo xamante ni dem fële football yi ñëw indi, xam nga da nga ciy bëgg rek, mais amalul réew mi daanaka dara, tous avancé lu ñu dara, développé wul dara ci réew mi, comprendre nga? Te du côté boo xamante ni ñun foofu la ñu soxlaagum, parce que je pense que avant de se divertir, il faut aller se développer d'abord. Il faut que nga moom sa bopp, il faut nga am sa souveraineté, nga téye sa bopp ci lu bëree bëri bëri bala ngay dem ci ay divertissement, parce que ay football ak ay affaires yi yëpp ay divertissement la rek, daanaka apporté lu la dara, parce que ñu eggaguñ ci niveau bu ñu mën a apporter dara, parce que moomuñu suñu bopp ci dara, contrôlé wuñ suñu bopp ci dara. Kon donc naka la ñu mën a def ba jógee ci fii ñu nekk nii depuis boobu ba léegi? Te tey bu ñu lay wax ne la yow bu ñu lay jox indépendance en 1960, yow yaa rawoon Chine. Naka lañ mën a def nag depuis 60 ans d'indépendance après, naka la ñu mën a def tey ba Chine gi tey bokk ci première puissance gi? Ci yow tey ji yow Chine mu ngi toll ci plus de daanaka la moitié des habitants du monde daanaka ñu nga Chine. Tey naka nga mën a def yow te nekkoo lu dul 18 millions d'habitants, mënoo fexe yow ba mën a yow sa réew sax, maanaam tey ñi fi pauvre ñoo ëpp tey ñi fi am richesse, ñi fi pauvre ñu ëpp ñi fi am richesse. Kon naka la ñu mën a def ba mën a génn ci situation boobu? Loolu mooy par rapport ak jàngat bi nga xamante ni ñun war nañ ko mën a jàngat, mu nekk lu yaatu loo xam liñ ci mën a waxtaan dafa bëri. Man foofu laa bëgg ñu focus foofu noonu, ñu taxaw foofu. Sinon buñ ci raxee loo xamante ni daanaka c'est juste, man ay futilité laa ko jàppee en fait. Man moom loolu moom ay futilité, ay quelques petits détails laa ko jàppee. Voilà, on faut pas qu'on cherche des problèmes là où il n'y en a pas. Te Sénégalais di chaque fois dañuy bëgg di chercher des problèmes là où il n'y en a pas, ñooy créer problème fu problème amut, te jaru ko. Nañ ko ignorer, ña ca war a nekk ñoom ñu nekk ca, lañ ca war a def ñu def ko ci. Après ñuy focus nekk ci li ñu war a nekk, ñu xool naka la ñu mën a génne suñu réew ci point A jëm ci point B par rapport à situation bi ñu nekk di xew Iran. Kenn man moom kase contre tous, te pourtant mi ngi gérer, mi ngi ciy génn. Bu demee ba Amérique tey ji man mën a avouer ay échec am, bu demee ba tey ji ki nga xamante ni moom mooy Joe Kent, le directeur bi nga xamante ni tey ji moom moo yoroon le centre de la lutte contre les terroristes. Centre boobu du centre bu ndaw, américains yi loolu ca kaw lañ ko teg, parce que xeex terrorisme ñoom américains yi dañ ko jël teg ko ca kaw, yóbbu ko sawaay, dañ ko teg ca kaw, au premier plan lañ ko teg, teguñu ko sax second plan. Kooku bu demee tey ba mën a démissionner di wax ni amul benn menace boo xam ne état islamique bii di Iran daf ko représenté jëmale ko ci Amérique, amut. Kon gisuma njariñu guerre bi, gisuma guerre bi ñuy dem di guerre yi di yàq suñu xaalis, suñu économie di chuter, jaru ko. Bon, comme xam naa ni wax na ci suuf ba sonn ñu bañ, mu lan la def? Mu démissionné. Bi mu démissionné, lan la ko américains yi, lan la ko l'administration Trump wax?
Que ni yow da nga nekk un pro iranien. Yooyu lañ koy jiiñ parce que amuñu pexe. Te lim leen di wax dëgg la. Te noonu mu loolu mu wax noonu, ñu bëri ci biir administration Trump foofu lañ taxawee. Coow lu bëri di am biir Maison Blanche, yooyu yëpp di xew, ñu xaw lan lañ ci war a jàng pour que nit ñi mën a comprendre, ñu xam ni le géopolitique mondial fii la toll. Kon ci ñun loolu la, lan lañ mën a jàng ci loolu pour juge ci loolu, pour mën a sukkandiku juge fi ñu nekk. Loolu dafa am solo. Ñu continuer.
Waaw, am na solo, mais xam nga affaire lion yi, parenthèse bu fi jaaroon la. Xam nga Yàlla mi ngi sàkk sax amul unanimité. Man sama xalaat laay wax, ku ànd ak man ak ku àndul ak man yëpp, sama xalaat laay wax. Le débat doit être contradictoire. Ñi commenté ci suuf, Yàlla sax ñëpp gëmuñu ko, kon man ku ma gëmul baax na. Mais patriote, boo gisee par exemple jóg xëy démissionné parce que mascarade la guerre bi, comprendre nga. Léegi nag moom démission bi mu def baax na, ndax lu tax américain yu bëri dinañ ko topp. Loolu moo tax may faral di wax, boo moytuwul gaañ bi du àggali mandaawam. Non, ndax inflation bi am biir Amérique, nit ñi commencé di révolter nii économiquement, Amérique da koy yëg forcément. Loolu amul demal ma ñëw. Amérique nu muy dundee par jour, Amérique lekk la ñu xam, maanaam boo déggee mën na la lekk la ñu xam, la vie chère la ñuy mëne. Tey boo ñëwee xañ leen ko, da nga mel ne nga fekk leen, nga fekk américain buy nelaw nga xoj ko, bu yàggee rek day dee. Loolu la ñuy commencé ressentir nii. Moo tax kële nag moom boo gisee mu xëy démissionné, bëggul après retombées yi am mu nekk fautif. Loolu moo waral loolu, te loolu lu baax la ci guerre bi, ndax xam nga lu tax léegi Trump dafa bëgg a préparer opinion américaine bi, wan leen ne moom guerre bi li tax mu koy def lii la. Mooy lan? Dafa commencé di créer ay attentat. Tax kii waxoon na ko, nu mu tuddati, Larijani, balaa moo génn àdduna, si bataaxalam yu mujj yu mu leen adressé, waxoon na Trump: ñoo ngi xam li ngay def di manigancé, di jéem a yàq biir Amérique comme lu amoon 11 septembre, après nga bugg ko attribuer à l'islam, loolu du jàll. Defe naa da ko wax 24 heures après Yàlla jël def dogal li mu dogal. Mais loolu moo am, ndax am na benn synagogue bu ñu demoon def fa attentat, police américaine bi ne dañ ñëw, bu ñu gisee assaillant bi dañ ko interpeller, mu bañ, ñu rey ko. Mais balaa moo dee, allahu akbar la wax. Loolu c'est avéré te am na beneen kii bu amoon tamit altercation, damay fàtte fan la. Léegi loolu la bëgg a préparer opinion américaine bi pour def ko seen bopp, pour jéem a légitimer guerre bi. Mais loolu iranien yi dañ ko teel a teel a teel a feeñal. Xam nga léegi nag loolu ñu ko teel a feeñal ak waa ji li mu démissionné, loolu du baax si moom. Te maa la doon wax keroog bi may njëkk a dugg sa live, ICE mooy police bu yor wàll immigration clandestin Amérique. Trump dafa leen doole loon, ñuy def lu leen neex. Loolu ba léegi dafa metti américain yi. Maanaam Amérique nag mooy dëkk boo xam ne bu nekkee en temps de guerre mun na bañ a lijjanti problème am. Mais gis nga bis buñ jubloo ci affaire Trump, man gëm naa ne ñoom ñoo jeexal guerre bi, ndax dañuy xëy rek soulèvement am, ñu doyal sëkk ci moom, renversé ko. Xam nga guerre bi jeex, Amérique nag def quatre appuis, te balaa moo jugaat économiquement, dëkk yu mu doon jéem a rawanteel yëpp dinañ ko war, dinañ ko raw te du ko dabaat. Fin wu cycle lañ nekk. Amérique day daanu bu soobee Yàlla. Yow weeru koor, jullit nga fekk ko weeru koor muy woor, nga songu ko, loolu Yàlla du ko seetaan. Billaay wallaay. Moo tax bi mu demee Venezuela kidnappé Maduro yóbbu, laa ne kii nag Yàlla nga koy jay dëgg. Te billaay Iran won na ko, ndax Yàlla moom bu lay daaneel dalay bàyyi lool laal mu sotti, lool laal mu sotti. Waaye am na foo xam ne boo fa duggee, billaay walaay, booy génn kenn du la ko wax. Waaye bii nag du yaay génnee sa bopp, foofu la neexee, ndax ki ngay jëflanteel si boppam moo la ne man maay xool ban heure ak ban temps la ma guerre bi la laay arrêté guerre bi. Kon xam nga kooku pare na, am na fu mu la téye, am na lu muy viser, te objectif am moo ngi koy gagné chaque jour. Yow kay yaa gañewul say ab objectif, ngay appauvrir sa bopp. Benn drone bu mu sànni pour yow nga intercepté ko, di nga sànni 4 à 5 projectiles, te bu si nekk xaalis bu bëri la. Foofu la guerre bi nekk. Buñ dellu see nag si lu ñu si mën a jàngat ñun Sénégal, Ku nekk yaa ngi si jàngat mooy li nga wax sànq, muy lan? Investir, def fibre patriotique si nit ñi, dëkk bi bañ a amati, xam nga, benn nan laa koy tuddee, na ma Yàlla baal. Xam nga, bu njëkk ba tubaab yi dañ fi ñëw ne ñu jiiñ leen ñoom ñoo doon jàpp suñu maam yi di jaay. Ñoom ñu ne ñu déedéet, yéen seen maam yi ñoo doon jàpp seen maam yi di leen ñu jaay ñuy jënd négrier. Na ma Yàlla baal si kàddu bi. Sénégal ba léegi dafa des ay négrier parce que dafa am ñu nekk biir Sénégal bëgguñu intérêt Sénégal. Loolu nag tant que moo ngi am fii si réew mi, réew mi du neex a defar, parce que nit boo nekkee sa réew da ngay bëgg sa réew, di wax lu baax ci sa réew, di jëf lu baax ci sa réew, bañ a, xam nga, nekk benn cëppelmaan entre guillemets, nan laa ko mun a waxee, parce que sénégalais yu bëri xam nañ nu mu demee. Sénégal day yóotu dara bu ko jot, xam nga, nit ñi am ñeneen ñu jaar foofu di yàqal Sénégal ci propre intérêt. Sa réew mel na yow dëkkoo fi, Chine nga dëkk, tey bu réew mi doon tàkk da ngay tuxu. Jëf yu mel noonu lañ fi war a njëkk a jëlee ba pare. Comprendre nga? École bi, école Jules Ferry, ñu xool nuñ ko mën a, xam nga, fexe ba mu tolloo fu ñu bâtiré benn école de formation en qualification professionnelle, ñu defar ci école yu bëri comme nu mu amee limu école Jules Ferry, ñu jàngal booy xam-xam, di jàngal booy électrotechnique, électronique, physique. Léegi métier yooyu ngay taataan foofu, ñooñu ku si génn boo ko boolee ak keneen ak keneen nga tëj leen fenn, dinañ la mun a créer nangam ak nangam. Sénégal foofu la ñu commencé war a dox. Il faut insister sur la qualification professionnelle. Laajul jàng bu bëri, laajul ngay jàng ba am ay diplôme pour mun a accéder wu si loolu. Formation bu bëree ba bëri 3 ans la, mais nañ récupérer jeunes yi. Loolu nag c'est à long terme, du lu ñuy def léegi. Dëgg la, fi réew mi taxawee xëy na metti na. Man jàngat boobu laa si am. Il faut que ñuy def xam-xam si nit ñi. Dëgg la, boo waxee ñu ne la y a des savants, am na ay xam-xam, boroom xam-xam Sénégal, dëgg la, mais ñu si bëri tukki nañ, fuite des cerveaux. Léegi yow ñooñu ngay jéem a récupérer waat, ñu ñëw, nga ubbi ay école de formation di former boy yi si ay métiers divers. Li may wax xam naa ko de. Branche boobu buñ si taxawee, bu soobee Yàlla, léegi dëkk bi commencé jug, ñu industrialiser dëkk bi en même temps, parce que Sénégal tamit dëkk industrie day doxal dëkk. Sénégal tey boo fiy xool mënoo fi compter usines yu bëri. Il faut que ñu dellu si loolu. Il faut que ñu industrialiser dëkk bi, booy di dugg si école formation yi di jàng métier, chaque 2 mois ñu dem def théorie si biir société yi, société yi di recruter, booy di génn ñu leen di recruter, ñi toog si réew mi di liggéey. Iran noonu la def de, billaay, Iran noonu la def. Amul secret, amul secret, jàng la, xam-xam la rek. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril bi mu koy njëkk a feeñu alayhi salaam, da ko ne iqra, jàngal. Affaire bi yëpp jàng la. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellu ba ne la xam-xam jar naa dem ba Chine. Loolu mooy xam-xam, noo ko amee jar na ko. Billaay wallaay, nañ def xam-xam si xale yi rek. Buñ defee si xam-xam si xale yi di ñëwaat, dina baax trop. Ndax booy xool fii tey de kër goo dugg di nga fay fekk ñu jàng ba yëy seen këyit, mais ñëpp tooguñu si bureau. Foofu laay waxee enseignement Jules Ferry moo ñu gën a sonal, parce que enseignement général ni mu bëree école, noonu la école formation en qualification professionnelle war a bëree. Foofu ngay amee savant, foofu ngay amee chimiste, nga boole kook électrotechnicien wala électronicien, mu créer la leen dara. Mais loolu amul Sénégal, amatu fi, bëreetu fi. Su may xool benn école de formation de référence, lan ngay wax? Sénégal, Japon wala CNQP. Mais yu mel noonu waroon na am si région yu nekk, lim yu dul jeex. Ku cartouché enseignement général doo taxawaalu, da ngay génn ñu dugal la fa. 3 ans nga génn am sa métier. Bu la état bi mënul jël, nga ber sa daara jàngalaat ñeneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu mooy defar réew. Ñëpp mënuñu nekk marchand ambulant, ñëpp mënuñu nekk leneen ak leneen. Loolu la rek, ma bàyyi ñeneen ñi développé ba ci kanam.
Yeah, optimiste, macha Allah.
Information yi ma leen jox moom fu mu toll nii, Israël moom fu mu toll nii moom dañoo ne ci catastrophe nañ ne fu mu toll nii, dañoo critique fëpp fëpp. Iran bàyyiwu leen dara, ñu ngi préparer beneen vague. Ma ne tey Iran lan la ya lan la nar? Iran xanaa tey dafa bëgg a changer mission bi, da bëgg a changer waat. Iran moo ngi préparé beneen vague, nee na ciblé na foo xamante ni dina ko dóor léegi ci kanam. Kon nañ ko xaar, nañu xaar loolu. Affaire daal doy na waar quoi, doy na waar fu mu toll nii. Guerre bi fu mu toll nii, Israël dafa bëgg mu jeex, États-Unis dafa bëgg mu jeex, mais Iran jeexalul yëf yi parce que da nga koo tooñ. Da nga ñëw ba ci fekk fi mu nekk, nga xool ki mu gën a bëgg yàgg ci dëkk bi, xeex affaire bi ay ati at, nga ñëw dindi ko. Larijani bi muy avant muy génne, lan la waxoon? Nee na nga ñëw fekk Iran ci dëkkam, rey fi kenn koo xamante ni njiit la, loolu lu koy may doole. Nee na ci njiitu Iran yi koo ci rey day tax Iran gën a am doole, gën a avancé wu. Te gis nañ ko, gisati ko, képp kuñ ci rey day mel ni ñoom tey dañuy gën a yokkaat, dañuy gën a sax tan nit ñi ne Iran gën a àndaat ak ñoom. Parce que ñoom affaire bi lenn la, moom mooy ñoom États-Unis benn affaire moo fi am, moom mooy dafa am benn affaire boo xam ne amu ci preuve te preuve lay xaar. Moom mooy dane Iran moo ngi préparé defar lii di arme nucléaire. Am arme nucléaire bi muy waaj a defar, moom amu ci benn preuve, moo tax muy def li muy def. Léegi comme moom moo ngi def benn affaire te amu ci preuve te moo ngi ci rey ay nit ñu bëri, léegi il faut que mu dem justifié wu faneen. Dina lay justifié wu, moom mooy day ñëw teg benn xel ci ñeneen ñi pour ñeneen ñi gëm loolu, pour ne Iran de moom terrorisme la, Iran de moom lii lay def, Iran de mu ngi waajal lii. Mooy kii optimiste li mu wax sànq. Loolu nit ñi xam nañ ko, nit ñi dafatuñu leen de. Xam nañ ne États-Unis attaques yi fa doon am yëpp, xam nañ ne ñoo nekkoon ci suuf. Kii nga xamante ne dafa démissionné, seen chef bii nga démissionné démb, antiterrorisme, mu yoroon affaire yi bu baax avant ñi nga xamante ni tegoon nañ foofu, ñu naan am na ay site États-Unis yoo xamante ni am na ñu fa tegoon ay bomb, moom moo yoroon lépp. Bi mu gisee affaire bi, xam ne est-ce que moom affaire bi amul lu mu feeñal? Déggoo leen ma de, est-ce que moom li tax mu bàyyi genre ñooñu bu ñu xasee bàyyi dafa am ay renseignements yu ñu gis yoo xamante ne bu ñu ci continuer mën na leen indi problème. Parce que gis nga guerre bii nii dafa indi ba tax na àdduna bi, ñi nga xamante ni ñoo yor àdduna bi di xool di enquête guerre yi, fu guerre am dañ fay dem wàcc xool ndax nii ñoo ngi respecté charte guerre wala déet. Ñoo ngi def ay enquêtes yu rëy fu mu toll nii ci monde bi. Parce que guerre bii neewul ay guerru caaxaan yooyu yoo xamante ni da ngay ñëw comme ni mu def Venezuela, ni mu def Nigéria. Nigéria, seetlu leen benn affaire, jëmm ji Nigéria la njëkk a song. Nigéria, déglu leen ma rek ci xel ak a yeewu nag. Trump dafa dem Nigéria. Bi mu demee, Nigériens yi ñenn ñi ñoo soxla ñoo sonnoon ne dafa am ay terrorisme ñu sonal fii nii, affaire yooyu, kaay jàppale ñu. Mu ñëw jàppale leen ci mission boobu. Mission bi am, moom moo njëkk a wax rëy làmmañ. Lan la wax? Moom moo ñëw naan commencé nañ tey, éliminé nañ ay jullit yoo xamante ne ñoo doon def terrorisme di jaay pouvoir, éliminé naa ko. Moom dana éliminé ne ko, waxul sax ne Nigériens yi lañ àndal ñoom ñu jàppale ñu, dañ leen dimbali, waxul lool de. Pouvoir am na doon wane ba pare ne foofu la commencé ne tey jii laa commencé, bépp président boo xamante ni yaa ngi fi nekk di def ay terrorisme wala di def affaire, dinaa ñëw fekk le fi nga nekk, nangu sa pouvoir, jël réew mi jox ko ku ma neex. Kon loolu gars yi ñu ngi ciy def ay enquête. Trump dafa am ay mission boo xamante ne da koy dof, dafa am ñu ne ci ginnaawam di ko doxloo, dafa yoon ay président am spécial yoo xamante ne moo ko yoral boppam groupe boobu. Venezuela bi ñu demee, bi ñu ñëwee, lan la njëkk a wax? Déglu leen ma de, te dégg ngeen information boobu, xam ngeen lu xew. Bi mu jàppoo Nicolas Maduro yóbbu ko, Mu ne waa dëkk bi li ngeen soxla woon def naa ko, parce que xam ne dëkk bi wàcce nañ, soxlootuñu waaji, bëgg nañ mu dem. Mu ne léegi am na ku ma préparé pour jël ko teg ko foofu. Ki dendenoog Maduro lan la def? Mu ne ko déet, doo si dal, man dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun ñooy diriger, ñun ñooy xool lu nu neex ñu def ko. Mu ne ko boo deful loolu wàcc, dinaa ñëw indi doole, indi la ma defoon mooy seen porte avion boobu rek, taxaw nañ bombardé leen, jëlaat la jaw xëcc ka man bëgg teg ko foofu. Mu ne ko yow laay xaar. Mu dem ba xam ne lii nii bu ci duggaatee dina amaat ay problème, wala gars yi dinañ naan action bi muy def. Mu ñëw dem fair play, yónni benn waayam foofu pour mu négocier ak soxna si, wax ak moom. Ba mu demaat, man Trump mi est-ce que feebar na? Mu ñëwaat ne non, kooku soxna si demoon nañ seeti ko, kooku ku baax la, ku baax la, ku bëgg dëkkam la, ànd nañoo ak moom. Mu bàyyi noonu mu sedd. Léegi mu ne xaaral ma dem ci laal européen yi nga xamante ni tey soxlawuma leen, dama bëgg ñu daanu. Mu ne fa lay laale européen yi. Mu ne xaaral ma dem xool île bi nga xamante ni ah système mu défense bi soxla nañu ko. Loolu la wax de, système mu défense moom lu ñëw il faut mu justifié wu fenn. Venezuela bi muy dem dane jaaykatu ñax yi, damay bañ a wax tur bi, jaaykatu trafiquant affaire yooyu, ñooñu moom la taxoon jóg. Ba tey bi muy ñëw dane ñooñu lay wër. Ñu ne xam nañ ne am na lu mu doon yoot. Bu ñu jógee foofu, bi mu ñëwee mu ne européen comme song naa Venezuela, ñëw xaaral ma dugg Europe, napp leen, nangu seen foofu pour mën a jàkkaarloog Russie, pour bloquer waa Russie, bloquer waa Chine, bloquer ñëpp, bloquer Europe. Mu ne fa, mu ne Groenland, mu ne île boobu damay ñëw nangu ko, man maa koy jël, dama koo soxla. Ñu ne ko lan ngay doyee île bi? Mu ne île bi de système défense bi laa bëgg mu soxla. Dégg nga mooy île boobu ba système défense la am, île boobu nga xamante ni am na ay recherche yu bëri fa am, ñëpp xam nañ ko, am nay mine yi fa am, am nay affaire, am na lu bëri, am na affaire, mais dana système défense la soxla foofu. Biñ ko laajee système défense ban nga soxla, ban système défense lan moo xew, da nga am menace côté bii wala lii, expliqué leen système défense. Mu ne man daal dama koo soxla, dama ko bëgg a jël. Bi muy def yow européen ne ko léegi nag xaaral ñu kiteeg yow, dem yóbbu seen arme yi foofu. Mu yaakaar ne européen dañuy caaxaan, ñeneen ñu yóbbuwaat arme teg foofu di ko xaar mu ñëw. Diggante bu ndaw mu ne kon léegi foofu toj na, léegi xaaral ma jël Iran xëxëtal ko. Ci la jógee mu yabal Abraham Lincoln gi nekkoon fële, ñëw ne ko kaay ñëwal. Gis nga yooyu ma lay wax comme yooyu jarul guddal. Gis nga système yi ñuy def nii moo fi war a jeex. Moo tax dañoo war a yeewu, mooy li patriote wax, dañoo war a yeewu jàngat ci lii affaire Maroc bii nii. Loolu débat boobu dinañ ci débat wuñ ko fii, mais ngeen jàngat yu bari ci àdduna bi ba tax na duñ am ay problème ëllëg. Kenn duñu jéem a di ut pour moom ñu, bu ñu nangu kenn di ñu ut di ñu nax. Nañ leen nax ñoom, bu ñu leen naxee nañu jël comme ni Iran def nii, nañuy fexee ba ñun ñu toog ci lu rëy noppi, kenn du ko yëg. Mais sénégalais est-ce que mën na loolu? Loolu après dinañ ci débat, mën na ko parce que nit la. Xam nga bu ñu waxee ñu ne sénégalais mënul lool parce que sénégalais nii ak nii, non non, yeneen dëkk yi dafa am, àdduna dafa am nu muy doxee, ni muy doxee da nga koy xam parce que da ngay sécurité sa bopp. Yow boo bëggee sécurité sa bopp, sécurité ñi nga xamante ni say njaboot la wala ñeneen, wala bëgg àdduna bi defaru ci yow, defaru ñuy ñëwaat ak ñeneen, il faut nga defar sa bopp. Ni ngay defaree sa bopp, war nga xam ne yow mii dafa am foo juddoo, fa nga juddoo nga gën ko, nga bëgg foofu, soxla ko, bu soxla faneen fi nga xamante ne da nga faa émigré, foofu da nga faa dem pour uti ji. Après boo paree demal foofu, loo fa dem dem dem, bu leen wax ay secret, bu leen xamal dara, demal di uti sa xam-xam, bu leen xamal sax xam-xam yi fa laa koy defa ko ak yooyu, parce que foofu lañ toll ci jamono ji. Gis nga jeeru Iran bi dafa jàngal àdduna bi yëpp. Gis nga kaay ma xool li tax nit ñi dugg ñu ci guerre yi, Europe duggul ci guerre yi, kenn duggul ci guerre gi, parce que ñoom tey jii dañoo gis loo xam ne mosuñu koo gis. Moo tax ñoom dañoo toog yor seen big di bind. Kenn ku ci nekk war nga toog yor sa big di bind di laaj. Boo xamee ne bul ne xam naa, neel xamuma, di laaj, di xool, di gëstu, parce que xamoo àdduna bi nan lay demee ëllëg. Parce que kan moo yaakaar no kii bi fi ñëw amoon nii nag, ban feebar moo fi amoon 2020?
Corona bi fi ñëwoon, est-ce que xam nga lan moo ko indi ba ñëpp di ci wax? Am na ñu ne woon du jeex wala fi la àdduna di tukkee, mais loolu géopolitique la. Lan moo ko dindi? Garab yi pourtant am mënoon nañ koo def bu taf taf la, moo taxoon ñu bàyyi garab yi noonu, ñu indiwaat fi leneen ak leneen. Ñaata yoon nañ dem Afrique di leen yóbbul ay feebar pour bañ ñu yeewu, parce que xam nañ ne bu ñu yeewoo toj àdduna bi. Ñun bu ñu yeewoo du ñu dem fenn, bu ñu yeewoo tey ñëppay daanu, parce que ñoom amuñu dara, ñun ñoo am lépp. Pétrole amuñu ko, amuñu yeneen ressources yi nga xamante ni tey mooy tax ak àdduna bi tey jii kay am lépp. Mais lan moo tax ñun duñu bàyyi suñu xel defaru bu baax? Defaru dafa jot. Ñaata yoon nga dégg ñu ne Iran kañ nañ ko embargo woon? Depuis ay siècle, ñaata at mu toog muñ loolu ñëw defaru. Te Iran, kaay ma wax la benn affaire, gis ngeen ñun ñoo fi nekk di waxantu nii ba ñu tudd kii bi, gis nga li ñu koy jiiñ nii, boo demee est-ce que defaru ci lu bëri? Démb la fi Trump génne ne du musa am bombe nucléaire.
Amadou, am nga gande, xanaa gisoo ko?
Oui Alpha, waaw, xaawa daal fi xaawa jox ko.
Waaw.
Alpha ñëwal, Alpha ñëwal, Alpha.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ngeen def naka foofu?
Sant Yàlla, sant Yàlla bi, alhamdulilah.
Jàmbaar, gis nga réew bu ñu bëggee ñu commencé jàppale booy ñu def tout pour réew mi, xale yi am njàng di defar yenn secret yi. Loolu il faut réew mi jël ay matuwaay ci tóob yi nekk ak ñun, même buñ dee ay sénégalais, mais ñeme taxaw mel ni xoolal tey li ñu séq ak Maroc barki démb démb rek. Mais da nga ci gis ay sénégalais yu wax ñun jox leen ay autorité ay plateau, ñu mel ni ñuy défilé de mode wala kontaan au fond di ñu indil ay wax yamte nii da ngay xam ne ñii est-ce que c'est réellement ay sénégalais lañ, wala fan lañ leen mën a waxee di leen jàngat naan ñii ñooy diplomate yi wala ñii ñooy borom bopp yi wala ñii ñooy kàngamu Sénégal. Je te jure, da ngay toog si nga ni mais est-ce que ñunu neen sax, est-ce que ñun duñu ay problème vraiment? Li booy mbër boobu doon wax naan bu ñu doon togg dañuy bàyyi ci benn cin rek kenn du génn, mooy Sénégal. Moi je pense pas vraiment, dama naan mais ñii est-ce que nit lañ? Parce que réew mi, réew yëpp ñoo am ay nit yam te nii su fekkee dafa am ay nit yu doomi xaram yam ni baaxuñu, am ay nit yu koy faj. Niñ koy faje mooy gis nga Iran bi, kun jàpp ngay tóob sa àdduna jeex na, c'est fini pour toi. Àdduna bi noonu lay doxee. États-Unis waxi nopp, fépp ci àdduna bi, France am na ay renseignements généraux. Kun jàpp ngay tóob ñu xam ni yow mii da ngay nekk ak ñun, waaye yow yéen man Sénégal gëm naa ne bu doon xeex ak yeneen dëkk yi, ñun nañ jàpp ne ay espions yu bëri la ñu am suñ biir yu jaay gars yi naan ko dóoral ndox mi fii, ndox mi boo ko dóoree ñu dee, te ñoom sax dañuy dee de, mais foofu lañ egg ci soxor. Du jamais vu au Sénégal. Man comprendre ma Maroc mii benn damay dégg ay sénégalais yu foog ni Maroc, xam nga ñaare ñenn ñi moom ku naar rek ñu ne naar la ñu am na. Maroc amalul Sénégal njëriñ, ay tamaateem la fi indi, paprika am di ñu ko jaay, kaani salade di ko dugal ci ay oto di ñu ko indil. Banque bi mu fi am ci suuf français yi la, yoruñu tërëm. Kan bi 2 milliards d'euros lañ ci leb di ci xaw a dee, xamuñu fuñ koy fayee. Matul 6 mois seen dëkk bi dañoo génn di màbb, ñu rey ci ay ñaata nit, te liñ doon wax dëgg la parce que amuñu fuñ fajoo. Problème bi jeexagul. Buñ demee, gëm naa ne bis buñ demee Genève, billahi wallahi tallaahi, Sénégal mën na am dëgg. Buñ dajeeg tubaab, Sénégal day am dëgg. Xaw ma nag ñu dajeeg ab africain doomi xaram, parce que dégg naa jury bi ivoirien la, doomi xaram bam te ni kenn xamul nit ñu ñuul yi. Man comprendre ma nan lañ mën a defee yenn yi. Jury bi daanaka affaire bi ivoirien la. Nga xam ni Ivoire, Côte d'Ivoire yàgg nañ ñoo bañ, yàgg nañu vrai hein. Non, dégg naa jury bi ivoirien la di jàmbaar. Ok.
Non, nekkuma ci débat boobu, damay bañ nekk ci dugg ci débat bu Maroc boobu.
Waaw, ok, mais bu dee débat Iran bi moom, bu dee débat Iran moom, jàmbaar.
Nekkuma ci débat boobu, loolu laa bëgg Foofu laa Voilà, merci.
Débat Iran moom, li ma ci wax lenn la: Yàlla dafa wane réew mi tànk nga leen di jéem a di leen jéem a napp, àdduna du yàgg mukk bañ sëggal la. Te ma gëm naa ni Yàlla na jëlee ndam. Lii nag daf ñu war a yee ci cadre Macky Sall ni mu àndoon ak yahudi doomu xaram, xaritam yëpp ay yahud la, ñoom ñëpp.
Lii mooy waral ne man ma gisee Sénégal ay Sénégalais yi jàppale Macky Sall, xooluñu CVM kam ni sa doom sa taaw sax ab yow nga ko bàyyele. Xam ngeen luy parrain? Parrain Amadou Sall bàyyam parrain bi mu ko dawee ab yowul bu mag la woon, moom la njëkk a jox université Sénégal marché 7 milliards et quelque. Lépp lu am Sénégal lu ci bëri ci ñoom la. Àdduna bi nag Yàlla moo leen di xoolal. Man gëm naa ni Iran yàgg yàgg lii da ci génn ndam. Te Trump mii mandam bi ku yabbu di ñaan doo jullee ñaan Yàlla bu mu ko eggalee, Yàlla na ko gaa yi wàcc nu mu gën a gaawee. Trump dafa décevoir àdduna bi yëpp, waaye moom ci boppam na xam ne entourage am ñu ngi commencé xam ni kii lii li ko waral yépp mooy liñ ko tànc ci miir bi, affaire Epstein. Ñaari li waa ji wax dëgg la, xeex bi Epstein mu ñu ko indil, te Epstein bi ñoomu neen la. Moo tax man la européen amul moral, suñuy wax ci ñoom moral duñu ay nit, parce que lii yëpp sionistes yi teg nañ seen dil, ñoom ñëpp lañ téye ci ay bunt, ñoom ñëpp lañ téye ci ay bunt. Moo tax xeexam bi mënu ko justifier te du ko justifier ba mukk. Dégg naa ko nag barki démb muy menacé naan non, àdduna du yàgg mukk ba nu mu tudd sax yahudi di jéem a dóor bombe Iran, bombe atomique. Loolu na pense à pas ça, parce que bëgg na ci génn. Gars yi na ko yow sa yoon nekkatu ci, même boo ci génnee ñun taxawuñ, dañuy dem. Te xeex bi gëm naa ni wóor na Yàlla bu ñu leen bàyyi woon ñoom ñaar rek, nga xam ni Israël amul benn doole ci àdduna, mus ñoo xeex te sotuñu. Ku ñuy xeexal dañ lay sot. Israël du Israël, quartier américain la ñu, quartier américain moom lu dong la, seen base la. Mais nag am na yenn américains yu commencé yeewu, surtout ci démocrate yi, xam ne nag ñun nag suñu dëkk bi ñu ngi ci en danger. Mais yéen mën ngeen imaginer dëkk buñ coup d'état, trois personnes ay chef d'état, te ba tey kenn leerul. Kennedy mënul, àdduna bi ñëpp xam ni ñii ñoo leen rey te ñemewuñ ko wax ba tey. Ku rey Kennedy? Ñoom def nañ seen ay wax aba wax lépp, mais ba tey liñ naan Occident yi ay sumi américains yi la. Waaye wax dëgg Yàlla, américain nag ñuy doog a xam ni ñoom tamit seen réew mi moomuñu ko 100%, parce que xeex bi xam nañ ni mënuñu ko justifier. Ñu ngi commencé manifester wu. Trump moom man gëm naa ni mii mandat bi gars yi dañ koy gagné, te buñ ko gagné mii mandat bi, wóor na Yàlla pitchman bi ñu koy dóor, premier pitchman bi jële Trump daanu, ñu yóbbu ko kaso. Bii paas ñëwoon na bale paas demoon na ba ci buntu bi, dégg naa ñu naan non, américain yi du ñu yóbbu seen président parce que kaso. Mais wóor na Yàlla Trump mii mandat bi bu daanoo di ngeen gis lu ngeen musul gis seen États-Unis, parce que moom ay dossier am gaa yaa ngi ko teg. Maa ngi doog a gëm Trump, jigéen ba ko jiiñoon lépp dëgg la, lépp dëgg la. Mais bii pas du rëcc, bii pas du rëcc, parce que fu mu toll nii gëlëm na, ngand ngand la fi nekkoon ak di xëbal nit ñi, foog ni affaire yi léegi bluff mën naa jaaxal nit ñi. Man Trump bu yàgg laa xam ne kii bluff man la, li muy wax yépp ci États-Unis du dëgg, di jiital nit ñi, buy wax mel ni ku dof wérul. Mais man deewu Charles Kirk rek laa xam ni Trump mi sionistes yi jël nañ ko bu yàgg, parce que mu ñemewut sax wax wax ju sori. Charles Kirk biñ ko reyee, duñ ko doree bal, Trump ñemewut sax sori au fond. Te Charles Kirk dëgg la, demoon na ba ci biir, moo tax Yàlla da lay tuubloo, demoon na ba ci biir. Au début boo xoolee début am sioniste la woon, mais dem na ba ci biir mu xam ne lii du dëgg, c'est pas vrai. Bi mu tourné rek la ko commencé sulli mboot, comme lii seen journaliste bii di wax nii temps yi. Moom tamit su moytul léegi ngeen dégg bu ko Yàlla dimbaliwul gars yi wàcc ko. Ah oui, parce que dañoo infiltrer États-Unis ni ñu infiltrer États-Unis, xaaj bi noonu lañu infiltrer France mii ngay gis. France xaaj bi yépp, télé yépp sioniste yi jënd nañ ko. Sooy ubbi benn baat bala ngaa eggal rek ñun la non, yow da nga bañ Israël, jël ay colonel de guerre teg ci télé yépp. C'est comme ça. Même Sénégal sax dama ma jàpp ni TFM ni muy mel nii, est-ce que sioniste sax moomu ko wala mu dugg ci biir, wala Macky Sall dugg nekkul sioniste léegi original buy làqatu, parce que lii muy laaj ONU sax gëm naa ne sioniste yoo ko ngemb, mu am fit naa day laaj ONU. Barki Yàlla, parce que Macky Sall dong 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 ñemewut a laaj ONU te amul lu ko ngemb. Mais nag man gëm naa ni Sénégal moom wax dëgg Yàlla dëkku bañkat la, te Yàlla nañ Yàlla suturaal, waaye kenn duñu not. Seen doomu xaram bi Trump, ministre des affaires étrangères bi, dégg nga li wax barki temps yii passé ne français yi, européens bu leen rus delluwaat Afrique, def na la seen maam yi defoon. Waaye maa ngi xa billahi wallahi tallahi, comme que wax na leen ko, conseillé na leen ko, ñoom ñu ngi hésité. Moo tax vraiment ah ñun Afrique nañ préparé de. Ku ak ci am doom li nga koy njëkk a jàngal mooy xeex ak guerre, parce que foofu lañ jëm. Waaw, jàngal ko nu ñuy tirer arme, nu ñuy dawale avion, nu ñuy defee lépp pour ëllëg, parce que ñii fa lañ jëm ak ñun de. Lu leer laa la wax.
Ku jàng bu yeboon na nga jàng xeex. Man li ma gën a rëcc sama àdduna, su ma yëgoon naa def école de guerre. Bala maa am dara dara, école de guerre laa njëkk a jàng ba pare, parce que ji foofu lañ jëm ak ñun. Iran moom dëkk ba am te ni moom wax dëgg Yàlla war na wane leçon, mais bu demee moom naa jël matuwaay dëkk yi ma wër yëpp yëpp yëpp, dëkku arab yi naa leen wan vidéo bëccëg balaa xeex bee jeex. Su demee moom du ma arrêté de, dëkku arab yi ma wër moom dinaa leen wan vidéo bëccëg pour bépp base américain jóge fa. Am réew ngay nangu ab ñu ñëw jël fa def fa sa base am, yow nga ni nit nga. Loolu chef d'état bu ko nangu sax damay toog sax man yow est-ce que wér nga? Ah oui, nan la réew di nangoo beneen ba di réew ñëw ba sa biir dëkk def fa base am ne dalay garder, yow nga ni fidèle nga ci sa bopp quoi? C'est pas juste. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Macky Sall demoon na ba fi indi base américain, mais Yàlla dimbali nañu. Xaw ma fu mu mujj ak ñoom. Réew da nga war a sàkk sa bopp, loo sonn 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 bul nangu beneen xeetu réew ñoo naan day ñëw def base sa réew. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Lan la lay indil? Lan la lay indil? On est mal barré. Mais heureusement vraiment suñu xeex nag Yàlla suturaal nañ, cat dugg na ci. Faaw ñu muñaat benn 4 ans ba 2029, mais suñu xeex moom ñun wax dëgg Yàlla jàmbaar ji ñu ko tegoon am na ci naqar, xamuñu fu ñu jëm, nañu muñ ànd ak moom. Mais mercenaires yu nekk suñ biir moom wax dëgg Yàlla war nañ leen lijjanti. Man su ma gisee genre Yirim bi ñu koy invité kii télé mu mel ni puubu kaña di diriku, kenn xamul lu ko dal, di wax ay waxi dof yam te ni non, di jamais vu, vraiment di jamais vu. Naan Macky Sall ban jàppee waa patati patata nu tudd sax rappeurs yi Congo, yow Congo Tshisekedi mu ñaf ndeyam mi nga xam ni jaay na réew ma, moo Macky Sall ñoo bokk seen clan, seen loge maçonnique, nga may wax ay Tshisekedi dégg ay di ko tëkkaleeg Maroc. Non, ñii du ñu ay nit yu jub quoi, ay fenkat la ñuy mag. Tshisekedi ak Macky Sall bokk loge, nga may wax ay Tshisekedi. Non, di jamais vu. Di jox Macky Sall benn doye bam ne kenn mësu ko gis. Bu doon moom kenn du def lii, kenn du def lii. Ñun daal nañu muñ, ñu xam li ñu dal moom mooy Basiru, mais yaakaar naa léegi mu jeex, ñu xool leneen, jël suñ Ousmane, ñu xeex xeex ñu defal suñu bopp. Man loolu laa gis.
Jaajëf Alpha, am na solo, macha Allah, jaajëf jaajëf, am na solo. Ñu noonu Amadou, lan moo wàccaat foofu? Côté kii bi amul kii, il paraît que am na ay attaques yu am côté, il paraît que am na attaques yu am côté Dubaï.
Waaye kii am na ay drone yi Iran dóor foofu, tasaare ko, tasaare leen ko foofu.
Ndox bu tàng la sotti.
Mais Hezbollah, nu ñu ko sax Israël, Liban daal moo ngi fay jéem a di def ay massacre.
Waaw, ñoom Liban lañ yëpp.
Parce que loolu dañ ko tere woon ci guerre bi, mais mënuñ Liban.
Ñoom Liban lañ yëpp quoi, ñoom Liban Daal lañu yëpp, ñoom Liban ak Palestine daal lañu yëpp. Ñoom daal bu ne nii rek ñu fëgg Liban. Liban la ñuy fëgg, parce que gis naa même gis naa aussi tamit ay Libanais, les chrétiens libanais, ñu mobiliser leen, ñu génn, ñu ne dañuy dal ci kaw, dañuy dal ci kaw Hezbollah quoi. Ñu ne dañuy manifester contre le Hezbollah parce que nee nañ ñoom li leen dal lépp Hezbollah moo leen ko yóbbee, parce que Hezbollah moo tax ñoom ñu nekk di leen bombarder, te Hezbollah amuluñ leen benn njëriñ. Xam nga manipulation boobu noonu tey ba ci mission d'infiltration bi nga xam Israël da koy faral di amal, c'est la même chose, noonu lay def. Parce que pour mu mën a combattre le Hezbollah, il faut mu ko jim koo jaxasee yenn Libanais yi.
Non.
Waaw, xam nga Liban dafa am ay communauté catholique yu am doole yu fa nekk ñoom tamit. Loolu mooy problème. Léegi nag ñooñu la Israël di utiliser pour que ñu génn di manifester contre le Hezbollah. Su ko defee Israël looloo koy permettre mu mën a légitimer frappe yi nga xamante ni mu ngi koy nekk di ko amal foofu noonu. Parce que Israël frappe yi muy amal Liban ciblé wul ay site ak ay kii, moom ay habitation lay ciblé. Ay immeuble d'habitation lay ciblé di dóor. Bu dóoree di yàq fa lu bari, rey fa ñu bari. Su ko defee nag peuple bi population bi génn nag manifester nag, am benn colère jëmale ko ci waa Hezbollah pour que ñoom ñu gën a mën a neutraliser Hezbollah, parce que ñoom dañ bëgg a dugal population wu libanais bi Ci kii bi, ci xeex bi lañ leen bëgg a dugal. Maanaam bu ko defee ñoom ñu jéem a collaborer ak israéliens yi pour que ñoom ñu mën leen a feeñalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Hezbollah yi, fan ak fan ak fan la ñu nekk ak yu ni mel, parce que Israël système boobu lay doxee. Waaw, système boobu lay doxee. Moo tax nag léegi buy dóor, da ngay gis mu dóor ci kaw population bi, rey fa ñu bëri. Su ko defee ñooñu nag dañuy jóg def benn soulèvement, parce que tentation yi la doon jéem a tenté fële Iran. Boo xoolee école bi ñuy dóor, école bi sax, loolu lañ ci jublu woon, mooy bu ñu reyee seen doom yi, ñoom dinañ génn kaas li ñu ngi rey suñu doom, nangam nangam, daal di nag jóg manifester wu contre li nga xamante ni mooy les gardiens de la révolution. Su ko defee ñoom ñu mën a def infiltration pour mën a dugal li ñu bëgg a def. Loolu nag lañ nekk di def Liban nii. Continuer.
Ma ne ngeen ñaanal, ngeen def ay dog ñaan, parce que marinu Iran bi fii may wax ak yow nii, dans 4 minutes marinu Iran bi ciblé na kii di porte avions Abraham Lincoln. Léegi nii may wax ak yow nii, dóor nañ ko ñaari missile nañ ko dóoragum nii. Kon moom ndaxate coow liñ doon wax sa waaye di préparé Gerald Ford dem, Abraham ñëw na ba dugg léegi nii. Mais bi mu duggee am na lu ko dàq. Waaw, marine Iran bi.
Lincoln dafa dellu si waat.
Waaw, loolu moo am léegi. Daf leen ñaan parce que Abraham mii nii, buñ ko tuusee, waxuma la tuusee de, buñ ko wàccee ba lépp wàcc, guerre bi jeex. Buñ ko wàccee, bu ko Iran wàccee, guerre bi jeex, parce que la ca ne ci nit moo bëri te mooy seen yaakaar. Fu mu toll nii may wax ak yow nii, marinu Iran bi mu ngi leen topp, doon na leen ñaari missile. Yàlla nañ ko wàcc balaa dara di xew. Loolu moo fi am léegi. Dafa am benn réunion bu am tey bu am importance ci pays golfe bi, pays islamique yi ne foofu yëpp ñoo def benn réunion bu mag tey, xool ni ñuy waxee, parce que Iran daf na leen envoyé woon leen benn lettre ñoom ñëpp. Xam naa lettre boobu mu leen envoyé, xam maa la ko doon wax barki démb, patriote. Lettre bi mu leen envoyé, xam naa boo demee ci li bokk tamit ci lañuy wax, mais Iran da leen envoyé woon lettre parce que waxoon nañ àdduna bi yëpp bu jullit nekk dinañ def ñetti page yoo xamante ne dinañu envoyé fépp bu jullit nekk page yooyu, muy lettre bu jóge ci Iran ci jullit
Des correspondance quoi la leen yónnee woon.
Waaw, léegi réunion nañ am tey, nañ xool réunion bi après du ci def ak Abraham mi, ndax fu mu mujjee waa ji marine bi. Loolu
Abraham Lincoln mi ngi woon à 4000 kilomètres de, mi ngi woon à 4000 kilomètres.
Ñëwaat nañ loolu, nañ ko fëgg nii.
Des côtes, des côtes.
Léegi nii may wax ak yow nii
Dañ jige, dañ jige, dafa jige si quoi.
Jege si na dans 4 minutes. Léegi nii nañ ko ciblé, lancé nañ ko nag ay missile mu daw.
Ok.
Loolu moo fi amagum nii.
Baax na. Ida, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, patriote, maa lay nuyu bu baax, di la siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu aussi sa live yi ngay def, parce que yaa ngi ñuy xamal lu bëri nii si loo xamante mooy lii la quoi, parce que instant bi nii Amérique dafa yëngu quoi, parce que américain dañuy wax ne Donald Trump vraiment daf leen tooñ quoi, ndaxte Amérique crédibilité bi nga xam ni amoon na ko si Moyen-Orient bi ak si yeneen pays yi nga xam dañ ko respecté woon, jàpp ne moom lay le plus grand puissance au monde. Loolu ak liñ daan vanté wu si seen arme yeeg seen bateau yeeg sous-marin yi ak yooyu yëpp, ak li ñu waxoon ne ñoom mun nañ protéger golfe bi, protéger Proche-Orient, pays arabe yi ak yëpp, ba nga xamante ni ay Russie, ay Chine dañ daan wax Amérique daf leen doon wax chaque jour ni moom mooy la plus grande puissance. Loolu nee na Donald Trump daf ko yàq, parce que tey dañoo gis Amérique ak sa puissance bi mu am lépp, benn pays téye ko Xam nga, di ko toroxal. Xam nga, ba fi mu toll nii, ambassade yi mu amoon, base yi mu amoon si pays arabe yi nga xamante ne Amérique dafa waxoon ne moo leen di protéger, xam nga, ba ñoom ñu ko daan verser xaalis, mu defoon fa ay base, dafa ay ambassade et tout, ak pays yi nga xam ne ay Chine, ay Russie ak même pays européens yi, autant ñu ragale woon Amérique, ba Amérique su leen mësaan a wax kaa leen ñu dem guerre yi wala kaa leen participer si effort de guerre yi, ñu koy génne. Ñoom tey dañoo xam ne ndekete Amérique ay wax kese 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 la woon affaire yi. Loolu nag, seen sutura googu ñu amoon, Donald Trump daf ko xaawi. Yaa ngi dégg, ba fi mu toll nii, pays yi nga xamante ne ñoom Arabie Saoudite ak dëkk yooyu yëpp nga xam ne dañ doon verser Amérique xaalis ak si seen pétrole bi pour mu protéger leen, ñoom nee nañ ginnaaw ambassadeur yu Amérique yi nga xam ne ñoo nekk seen biir réew la Amérique mun na munta protéger, te Iran di bombarder seen ambassade yi ak ñoom di leen bombarder ak seen base yi. Ñoom kon asuma ñoom Amérique mënatu leen protéger affaire yooyu. Chine fi mu toll nii tey dafa dem ak sept bateau ma ak kii bateau militaire dem wër Taïwan, parce que Chine da doon revendiquer Taïwan. Te fi mu toll nii Amérique daf ko doon xaw a tiital, muy dellu ginnaaw, mais Chine dem na ba xam ne ndekete force américain bi yëpp ay force wax la woon ak kii, mais xam na ne Amérique munu ko téye, ndax Chine dafa développé comme Russie ak comme Iran si ay armes yoo xamante ne les Américains, armes yi ñu yoroon ak Européens yi tëdd di nelaw, ñi ñii dañoo jóg raw leen si xam-xam ba génne ay missile ak ay armes yoo xam ne Américains yi amaguñ expérience boobu. Léegi donnée bi fii ab mooy Américains yi dañuy wax ne léegi suba ni affaire yi meloon démb dootul mel noonu suba. Américain base yi mu amoon, est-ce que dina ko amaat? Est-ce que pays yooyu dañu amati ci moom confiance? Est-ce que Amérique dina mën a taxaw di bombe la tos naan man maay first one wala dara? Danañ loolu Donald Trump daf ko yàq ba am na ñoo xam dañoo démissionné, xam nga, parce que nee nañ bugguñu bokk ci gàcce gu mag noonu. Fi mu toll nii Donald Trump dafa jaaxle, guerre bi nii nu mu si génne la bëgg. Sa fi mu toll nii nee nañ ko yow détroit d'Ormuz bi rek mënoo ko lijjanti, yaa ngi woote wàllu ay OTAN, ay Chine ak dëkk yooyu noonu. Xam nga, fi mu toll nii dafa am problème. Sa fi mu toll nii, patriote, maa la ko wax, Donald Trump gars yi nañ ko destituer wala di nga mës a dégg du yàgg rek rey nañ ko, parce que instant bi même Barack Obama mi nga xam ne moo signé woon ak Iran, daal di téye Iran, xam nga ni ko léegi bon da ngay doo fi def prolifération di ay armes nucléaires, ba téye Iran, ba signé ak moom ay contrat, ba am fu mu ko téye. Donald Trump bu mu ñëwee dafay yàq contrat yooyu yëpp, daal di ñëw def yëfu dof. Barack Obama nee na ko yow matoo président, parce que yow fi mu toll nii da ngaa weer Amérique yi, xam nga, génne li nga xamante ne moom la Américains yi daan nëbbu, force de dissuasion, xam nga, bi nga xamante ne moom moo taxoon ñu respecté ñu. Yow loolu yëpp da nga ko dindi teg ko fële. Fi mu toll nii yaa ngi dugg ci guerre boo xamante ne nekkul woon suñu guerre sa ñun Iran maîtriser woon nañ ko, mais fi mu toll nii yàqal nga ñu ci Proche-Orient bi, tax nga suñu yenn ennemis yi ak ay Russe, ay Chine, ay yooyu commencé nañ di ñu yab. Waa OTAN aussi nga doon wax ni dang leen di protéger wala dara, ñoom ñi ngi commencé léegi Amérique bu leen joxetee ordre ñuy bañ naan Amérique ànduñoo ak yow ci lii. Loolu lépp nag yow yaa xawi suñu sutura. Xam nga, yow da nga war a dem tabaxi kër, def maison de retraite, dem xam ne yow matoo président quoi. Moo tax instant bi Américains yi ñoo gën a nekk problème iranien yi, affaire yooyu. Xam nga, maa ngi lay gërëm nag bu baax, di la sant nag. Dama ne woon naa dugg rek participer quoi. Kontaan naa trop, jërëjëf waay.
Ok, macha Allah, am na solo, am na solo, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Gambien ñëwal.
Abraham Lincoln dafa daw ak yooyu.
Iran confirmé waat na ko léegi, confirmé waat na léegi ne dóor nañ ko ay missile mu daw. Kon gars yi ñu ngi côté boobu daal.
Ok. Gambien ñëwal. Gambien. Gambien xanaa nekku fi. Baba ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum. Deuxième fois.
Gars yi on tapote s'il vous plaît gars yi, tapote wu leen live bi.
Patriote, maa ngi leen di nuyuwaat. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar lu bëri.
Tapote leen live bi waaye.
Vraiment am na solo. Xam naa fi sawaay génn rek foofu laay foofu laay ñëw.
Tapote leen live bi waaye gars yi ah.
Sawaay sax laal na ci léegi ki doon jëkk di wax. Parce que Amérique boo gisee kii yooyu di démissionné yëpp, parce que ñoom xam nañ affaire bi fi mu jëm. Parce que gis nga guerre bi buñ ci jógee, gis nga crime yi ñu defoon yëpp des na leen jugé, même commandement yi ñi doon yore commandement yi yëpp. Gëm naa ni bu Russie toogee ak bu Russie toogee ak Chine ba ñu kii ba ñu jël doole àdduna bi ba téye ko, crime yi ñu defoon yëpp des na leen jugé.
Lion delloo delloo
Moo tax général bu ci muus da ngay gaaw démissionné génn ci pour bu nu àggee foofu sax nga mën a amul lay quoi. Mais sinon des na leen jugé ñoom ñëpp, atte leen peine de mort, parce que crime yi ñu def moo graaw. Yéen est-ce que seetlu ngeen li Israël ak Amérique ànd def ko at yi Palestine? Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Parce que man maa ngi dégg benn italien mu ngi wax, mu ni ñu ngi wax Ukraine, mais nee na li xew Palestine, nee na loolu lu ni ñaawee musta am. Waaw, xam nga nag àdduna bi dañ leen a ragaloon, kenn musu leen a ñimee kii. Boo xoolee moom ñoom dañ daan def rek li leen neex. Léegi nag comment que léegi ñëpp ñime nañ leen, xam nañ ni ci fi ñu jëm fi mu ne, bu affaire bi bu jàllee ba ñëpp ñime leen, ba ñu xam ne ñoom nekkatuñ puissance de monde, Yàlla xam na ko ni ñoom ñëpp dañ leen di juger. Léegi nag moo waral général yooyu di démissionné ak yooyu yëpp, looloo ko waral. Moo tax ku ci muus nga yoroon ab commandement, li ngay def bu la say mbokk de bu ñu xamee dinañ la ni gaawal démissionné génn ci, parce que sinon xoolal ëllëg yow ci ñi ñuy tëj peine de mort ngay bokk. Waaw, parce que affaire bi billaay nit ñi dañoo jàngataatul rek, mais affaire bi àdduna bi ci boppam mooy sensé, moo am fu mu jëm. Waaw, Yàlla nag lu ko soob lu ko sàppi rek mu jeex. Waaw, Amérique nappaateem bii xamoon naa ne dina ami bis, surtout ma at yi moom dañoo xabtalu. Xam nga Donald, ñoom fi leen Yàlla nar a weere mooy bi ñu falee Donald Trump, dem bi ñoom ñu dem ba yëg ni dof la fulli ko. Mais bu ñu doonoon ay nit, maanaam du ñu ko bàyyi muy ñëwaat di amaat mandat. Waaw, mais dañoo ñëw dal di koy falaat ba pare di ko jay. Am na ñun sax dañoo àggoon ci naan moom Yàlla la ak yu ma xamul. Xam nga Yàlla maanaam système bu mu nar a daaneel da koy bewloo. Waaw, système bu mu nar a daaneel rek da koy bewloo. Ndax dégg naa Amérique am na fa kuréel gun dañoo mujjoon ni moom mooy seen jë, moom Donald Trump. Waaw, xam nga yooyu ñu lay jay ngay funki noonu di nganda ngandalu. Xam nga yow boo ñëwee mel ni yow yaa moom àdduna bi, ku fi kiiwul dama lay kii. Donald Trump xanaa amoon bu continuer woon des na tuuti Afrique ku fa neexul sax laa la wax dootoo fa toog. Ku ko neexul des na tuuti réew africain yi noonu mu nappee Venezuela ak commencé woon que Nigéria. Yàlla xam na que loolu kii bu doon wéy la di dem, doon na des tuuti laa la àdduna bi fu fi président di nekk moo la fay teg. Waaw, mais nag loolu Yàlla bu ko namee mu jeex day jeex. Waaw, encore une fois rek di bàyyiloo xel suñu mbokku sénégalais yi ak kii yi, parce que gis nga suñu mbokku naar yeeg tubaab yi dañ leen a yàgg dugg te dañ leen a yàgg nax. Parce que boo xoolee dëkku naar yi fi mu ne li ñu leen di naxe mooy football bi lañ bëgg a mel ni lu leen koy jox ndànk, di leen ko jox léegi, di leen tabaxloo ay stade, di leen jàppale ñuy tabax stade yu rafet, di leen jëndaloo joueurs yi, di leen jëndaloo équipe yi cher yi. Boo xoolee ay Émirats ak dëkk yooyu yëpp ci loolu lañ leen kii woon, ci buum googu lañ leen boppoon. Waaw, di leen nax ñuy divertir affaire yooyu, parce que xam nañ ni loolu du avancer di dëkk. Waaw, mais boo xoolee Iran gii nga xam ne tey moo leen jaaxal, moom yooyu mosu cee focus. Waaw, moom li mu doon focus mooy xoolal di préparer yu mel nii, parce que xam na ne ay doomi xaram la nañ ko séqal te ciy pexe la ñu nekk. Waaw, léegi nag boo xoolee tey résultat bi feeñ na. Moo tax man dama bëggoon Sénégal ñun ñu bàyyi xel comme li nga wax léegi sa waay, ñu focus ci affaire yi géopolitique bi te bañ a nekk ci football bi di ci bàyyi xel. Football bi buñ ko nangoo sax ñun nañ leen di jël leen, bëggatuñu. Waaw, continuer ci leneen, xooli leneen, wékk suñ bët fu sori quoi, parce que Sénégal dafa war a décoller quoi, nañu xam loolu. Mais waruñoo nangu maanaam yooyu. Waaw, xam naa ma bàyyi kàddu gi parce que damay jàpp ni Te xam naa ni
Jaajëf.
Gars yi ñu ngi ci kii bi.
Jaajëf, jaajëf Baba, jaajëf, am na solo, jaajëf. Ida, bismillah.
Patriote, ziar naa la bu baax a baax. Sànq Problème mu amoon parce que courant bi daa coupé woon fii nii.
Delloo ziar.
Des fois dañuy jàkkonte ay délestage quoi.
Courant
Mais ziar gars yi fi jot a intervenir sànq ba may déglu, maa ngi doon dégg par rapport ak suma kii Ahma doon wax li nga xamante ji mooy Ahmadou, li nga xamante ji moo nekk Iran, attaque bi mu def contre li nga xamante ji moo nekk navire Abraham Lincoln bi. Foofu la perte le signal. Mu nekkoon loo xamante ji mais nouvelle boo xam ne tey ji si ça avéré nekk na lu am solo. Mais par contre li nga xamante ji mooy Iran am na capacité de nuisance boo xam ne tey jii ci guerre maritime bi am na des missiles yoo xam ne tey jii mën naa def différence ak ces missiles balistiques yi nga xam ne tey jii am na capacité de frappe. Kon nag bu fekkee ni porte d'avion bi nga xamante ji moo nekk Abraham Lincoln bi dafa ñëwaat wala mu toll à 4000 kilomètres de li nga xamante ji moo nekk les territoires iraniens, ki nga xamante ji mooy Iran am na capacité pour mun koo wàccee. Ak li nga xamante ji mooy ne démb maa ngi dégg nu naan am na ay destroyer bi nga xamante ji Iran daf koo coulé, mi ngi reposer au fond li nga xamante ni moo nekk de mer de cette fi nga xamante ji moo nekk la zone de Moyen-Orient. Mu nekk loo xamante ji tamit mu am solo la. Waa d'accord, maa ngi ñëw. Fi guerre bi toll nag nekk nañ fo maa ngi di gis benn sénateur américain di wax ni dans les prochaines semaines guerre bi dina jeex dans les prochaines semaines. Léegi na man j'aimerais bien comprendre ci ban aspect ñoom moom la technique guerre bi day jeex, ndax dañuy négocier wala ñoom dañuy capituler ñoom en tant que superpuissance, wala ñoom dañuy reconnaître comme démb que ki nga xam ne mooy Donald Trump wax na ni ñoom dañoo xeeboon Iran, mais Iran c'est une puissance. Waaw, kon nag loolu yaakaar naa ni c'est un aveu d'échec.
Joken dem na moom.
Beneen waaw.
Ma ne ko Joken moom dem na. Loolu rek humiliation.
Joken bi nga xam ne tey jii en tant que numéro 3 yoroon benn cellule antiterroriste boo xam ne tey jii gis nga patriote cette poste duñ ko jox n'importe qui, te kooku nekk na nekkoon na
Te boobu c'est pas du deuxième du poste deuxième rang, poste premier rang la.
Déedéet, waaw, kooku c'est quelqu'un koo xam ne tey jii daf doon yàgg soutenir ki nga xam ne tey jii mooy position ki nga xam ne tey jii moo nekk mongol bi nekk bu jiite États-Unis muy Donald Trump.
Kooku
Mais actuellement moom bokkoon na ci ñi nga xam ne tey jii noo waxoon Donald Trump bul dugg ci guerre bi parce que amul benn yoon boo xam ne tey jii Iran Iran mi ngi frappé amul Menace.
Amul impact. Amul menace quoi, on n'a pas de menace entre ñun ak Iran, amul menace. Loolu leen wax, y a pas de menace.
Mais Mais malheureusement dafa am benn lobby bi nga xam ne tey jii moo tudd l'AIPAC, lobby l'AIPAC De Israël.
Waaw, loolu leen wax.
Moom moo Joken exactement.
Joken Joken wax na ko. Nee na ko grâce à des lobbies ak ay pression tax nga ba nga dugg ci guerre bi. Man nag kenn du ma yóbbaale, kenn du ma yóbbaale ci ay caaxaan yoo xam ne dara du ci dëgg.
Guerre boo xam ne tey jii
Ci la démissionné moom, bind ko lettre am bàyyi.
Xam nga li si gën a garaaw, patriote, moo nekk cette guerre ABC nu lay ger moo nekkee guerre bi nga xam te ji actuellement nii moo am.
ABC
Dina am loo xam te ji congrès bi dana ko ibbi comme enquête judiciaire, xool les responsabilités pour ñoom, parce que li ngi li am nii ñoom duñ ko bàyyi noonu mu sedd, duñ bàyyi noonu mu sedd, parce que ki nga xam ne tey jii mooy nekk Donald Trump est infecté par ces lobbies l'AIPAC de Israël, parce que Israël moo ko poussé ci lii lépp. Actuellement nii Israël est complètement détruite par l'Iran, te ñoom lu ñu bëggoon mooy benn obstacle la Israël am, mooy Iran dans la sous-région. Léegi mu bëggoon a impliquer les États-Unis par le biais de Donald Trump pour nu mën a taxaw, pour mën a affaiblir ki nga xamante ji mooy Iran. Te malheureusement maanaam jot atteindre seen objectif. Léegi nag fu mu toll nii problème bi a nekk succession de démission bi lii première part, mais dina am yeneeni démission au sein du cercle de Donald Trump, parce que am na ci ñoo xam ne tey jii du ñu nangoo daanu ak moom, dañ koy lâché.
Comme ni ko les Européens lâché, parce que gis nga Canada récemment déclaré na ni moom carrément du dugg ci guerre boo xam ne conflit boo xam ne tey jii amu ci intérêt te amul benn menace envers ki Iran, amul benn menace envers moom. Gis nga France démb génne na benn communiqué, ki nga xam tey jii daf daan topp Trump, lu mu wax rek mu ne ko waaw, bu waxul sax mu ne ko yaarama kalaaw. Moom génn na benn communiqué à ce que moom du bokk ci guerre bi. Ki nga xam tey jii tamit mooy les autres Européens, ki lu mel ni le Royaume-Uni, ñoom tamit danoo taxaw ni carrément ñett duñu dugg ci guerre bi. Te ñoom après ci la Donald Trump continuer ses menaces, continuer ses menaces à ce que moo nee na dafay génn ci l'OTAN, traité de l'Atlantique Nord. Mais tey jii ba génnee ci OTAN, ban jafe-jafe la ci am? Qu'on se dise la vérité tamit. Gis nga, man dama naan OTAN, c'est une organisation déstabilisateur du monde. Wax dëgg fa Yàlla, man.
Organisation seytaane la de, organisation seytaane la de.
Organisation seetaan la boo xam ne tey jii ñoom dañuy xool li nga xam ne tey jii moo nekk seen prérogative ak seen i intérêt wala l'intérêt des États-Unis d'Amérique, teg intérêt am, daal di pousse Europe pour mu mën a dugg ci kàmb gi. Après ñoom mu daal leen di commencer di leen fournir, parce que boo xoolee da nga koy jàngat ci côté guerre bi am bi dox ci entre la Russie ak Ukraine, parce que ki nga xam ne tey jii mooy la Russie ak Ukraine dafa am benn piège boo xam ne tey jii man, comment ça se fait-il que Européens yi dugg ci piège boobu, Amérique bëgg leen a suul? Parce que tey jii man mënuma comprendre nu pousse Ukraine, pousse l'Europe, nu charger Ukraine, taxaw fournir ko des armes ba pare yow mu nekk benn guerre boo xam tey jii de longue durée la, maanaam benn guerre d'usure boo xam tey jii ce sont les Européens ñoom ñoo si nekk di subir. Benn Russie taxaw na léegi ni gaz bi par rouble la koy jaayee, daal di commencé di leen chantage, nu commencé am ay jafe-jafe ci li jëm ci wàllum gaz. Looloo tax Helen Schulz bi nga xamante ni moo jóge woon Allemagne ñëw fi nga xamante ni mooy Sénégal pour négocier gazu Sénégal bi, pour mu nu mën a teg ay tabax gazoduc boo xamante ji dafay relier Sénégal, Maroc ak Espagne. Comprendre nga? Te loolu lépp Donald Trump moo leen ko teg. Léegi dem ba si biir wax ni leen ni léegi pour ma fournir leen ay armes, armes yu ma leen di fournir dama leen koy jaay. Loolu lan moo ko waral? C'est parce que dafa bëgg a doxal l'industrie, l'armement des Américains. Beneen bi si topp, mu pousse leen ni leen à ce que léegi kaay leen, comme que yéen amatu leen gaz via la Russie, fexe naa ngeen imposer des sanctions via la Russie par ci lan, ci guerre bi nga xamante ne moo dox entre Ukraine ak Russie. Léegi da ngeen ñëw ma jaay leen gaz, du leen ko fournir par via bateau, par ba transit kii maritime. Mais loolu man dama naan est-ce que les Européens tamit lan moo nekk seen bopp yi? Comment ça se fait que ñoom Donald Trump, américains yi nax leen ba nu dugg ci kàmb gi, te ñoom ñëpp xam nañu actuellement ni Russie mënuñu fexe ba gagner Russie ci li jëm ci côté boobu, te Russie dafa taxaw ni ñett. Léegi ñoo les plus grands perdants ñoom la. Léegi nag xam naa ci loolu lañ jàngee à ce que ki nga xam ne mooy Donald Trump ak Israël déclenché guerre boo xam ne tey jii ñoom les Européens amuñ ci.